Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم وبارك على طلعة الحق بالحق، الكنز الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، السر الساري في سائر الأسماء والصفات، سيدنا محمد على آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم النياس. Mbokk yi, ñëwaat nañ weneen yoon ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ak mbokk yi ci jamono def na daanaka xat ci waxtaanee siiratu Cheikh Ibrahim. La xikma ba waxoon: bi zikri salihina tatanazalu rahamaatu. Te wax dëgg Yàlla, ku xam Cheikh Ibrahim, xam booy wax waxi salaaxu ba yegg si Cheikh Ibrahim, xam nga ne daj nga ko. Comme la su koy rajo waxoon, wala ñu ne keneen sax moo ko waxoon ci kilifaay tariqa bi, ne woon na suudaana maadinul wilaya. Su koy rajo daan wax Cheikh Ibrahim, daan wax bàyyi naan ko: anta aalimu Suudaan. Ma ne ko aalimu Suudaan wa aalimu al arbi wal urbi wal ajmi, ñoom ñëpp itam bu ko tënk bàyyi kenn tënkut ko. Ku tinkeeku boo ko bëggee tënk da ngay xatal lu Yàlla yaatal. Ñu ngi ñëw tey waxtaanee Cheikh Ibrahim ci at ak 1969, foofu lañ toll. Waxtaan wi ñuy def nag ci Cheikh Ibrahim, waxtaan la woo xam ne incha allahu nag moom lu ne day jeex. Waxtaan wuñ commencé moom dina am bidaaya, dina am nihaaya, waaye xam naa pour ñu yegg ak moom ca London moom dana xaw a yàgg lool. Waaw, kooku ndax kooku injazaatam ci kaw suuf la Cheikh Tijaani waxoon: innani la amutu sarihan. Xam naa loolu la ñuy wax ci Cheikh Ibrahim rek, ci sira Cheikh Ibrahim gi moom du jeex, du jeex incha allah, du jeex. Buñ ko waxee ndax itam lam la waxoon moom rek ci xaqiqatul axar gi nga xam ne ba nga amee awalu, axiru, am zahiru, am baatinu, li nga amee xaqiqa rabia nag mu nekk ki nga xam ne wax dëgg Yàlla ci madad wala ci abadi, muy loo xam ne mbiram ku ko xam-xam ne tajalli ba yowmal qiyamati lépp mooma rek na. Waaye terewut bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu ndokkal ummal islamiya ci bés wi nga xam ne muy bés ak tey jii, muy bés ak àllarba, di bés ak jullib tabaski. Ndokkal ci mboolem ummal islamiya, ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu, nangul xujjaaja baytillahi alxaram seen ak aj, nangul ñu, nangul ummal islamiya suñu iidul adha, may ñu Yàlla ñu fekkee ko ay xati xat, te Yàlla nangul ñu comme ni mu nangule woon asalafu salih. Yàlla def jàmm, Yàlla def jàmm. Te wax dëgg Yàlla, suñu ñëwee comme liñ la waxoon ci Cheikh Ibrahim, 1969, 1969, Baay dafa amoon benn zawiya wum suñu maam su ma niruwaale ga muy Alxaaj Abdullahi Malaaji, 1329 ci chehru rajab, ci weer ak gàddaay. Malaaji ba mu retourné tabaxoon zawiya lew na muy zawiya ba. Baay ci boppam moom itam bi ñu toogee ba 1929, le 6 avril 1929, lan la Baay def? Baay dafa jóg ne dafa yeesalaat la nga xam ne moom la waajuram tabaxoon, muy zawiya Cheikh Tijani googu moom la Maalaaji tabaxoon ca lew na. Baay moom itam ci 6 avril 1920 1969 ci la Baay jóg na léegi dafay tabaxaat zawiya bi, yeesalaat ko. Te bi mu ko bëggee def nag, moo am ay kilifa yum coo xam ne kilifay réew mi yépp, mu bind leen i leetar. Dëgg Yàlla, ay kilifay réew mi, kilifay diina, kilifay aada, ñoom ñëpp, waaw, ak borom réew mi, ñoom ñëpp mu yëgal leen ko. Ak ñi dégg nga, comme moom ni ci jàmm la woon, ñëpp la seqoon ak jàmm. Bàyyi bind ay leetaram yónnee ko kilifa ya. Benn ci leetar yooyu bi nga xam ne bindoon na ko Chérif Mouhamadul Habib, muy sëtab Cheikhu Tijani, Baye bind ko leetar. Leetar wa Baye ma nga bind ca taarix ba 27 12 1388 ila Dakar. Leetar wa mu ngi ko bind ci le 27 12e mois 1388 ci gàddaay, maanaam ci 27 ci weer, fukki fan ak ci weer ak zilhijja, ci weer ak zilhijja, fukki fan, 27, 27 ci zilhijja, tombeeg 1300, ci 1388, ci la bàyyi bind leetar bi mu jëm Dakar. Ca kan? Ci At-Tijaani Chérif Mouhamadul Habib. Baay lan la bind ca leetar ba? Gannaaw gi bismillahi arrahmani arrahim, ma liir leetar bi ba firi ba pare firi ko. Baay dafa bind: bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu alsalihatu, wassalatu wassalaamu ala xatmi risalati, amma baadu, فسلام أسنى وتحية حسنى يؤم حضرة حبيبي وسيدي ومولاي سلالة الخاتم للولاية المحمدية التيجاني محمد الحبيب. تشرفت التيجاني محمد الحبيب، تشرفت به دكار. سيدي، لقد عقدت العزم على تجديد بناء زاوية جدكم التي بناها والدنا الشيخ الحاج عبد الله منذ 60 عاما، وهي أول زاوية تجانية بالسنغال. وقبل عودة الحاج عبد الله من زيارته لشيخنا عام 29 من رجب الفرد ما كانوا يعرفون هذا الاصطلاح. ويكون يوم 6 من إبريل 1969 الميلادي يوم وضع الحجر الأساسي. ونطلب من فضلكم أن تتفضلوا وتشرفوا لنا هذا العمل بعد صلاة العصر يومه، بعد تناول طعام الغداء بمقركم بمدينة كولخ في 6 من إبريل إن شاء الله. يوضع الحجر الأساسي للزاوية التجانية بلونة بكولخ. وإليكم أيها الأولاد النذير والهادي أن تخطوا برنامجا. أولا، تطبعون أوراق الدعوة بمناسبة وضع الحجر الأساسي للزاوية التجانية بكولخ في 6 من إبريل عام 1969. ندعوك إلى الحضور في الساعة 5:30 مساء. ويضع الحجر الأول سيدي التجاني محمد الحبيب سلالة الشيخ رضي الله عنه. ثانيا، تذيعون أن كل التلامذة مدعوون للحضور فتغادرون دكار، مدعوون للحضور فتغادرون دكار صباحا وتقيلون معنا عشية، تبدأون عملكم، وعشية فتغادرون دكار صباحا وتقيلون معنا، وعشية تبدأون عملكم، ودعواتكم معنا قبل العمل وبعده. وهذا لباس عسى أن تقبلوه من حافظ عهدكم ومحبكم إبراهيم إنياس. Baay bind Chérif Mouhamed Habib leetar bi, gannaaw gi mu sant Yàlla, def baraatu istihlal ci ne alhamdulillahi alladi bi nicmati tatimu salihat. Boo ko déggee ci baraatu istihlal gi nga xam ne kon lu mu tàmbali woon doon ko tabax mu mat la ca baraatu istihlal gi foofu. Mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo kaste yonentu yi, yu di jàllale ay nuyoo yu sell ak mu jëm ca soppeem sangam ki nga xam ne mooy doomi ki kaste wilaya al muhammadiya, muy satab Cheikh at Tijani Mouhamed al Habib mi nga xam ne Dakar bégee na ci jekki gam jekki Dakar, toog gam toog Dakar. Bàyyi ne ko: sayidi, dama dogu nag ci ne dama bëgg a yeesal zaawiya bi sa maam tabaxoon ca Faas, te suma wayjur Alxaaji Abdullahi Ñas tabaxoon lu mel noonu fii ci 60 at yu ma ca kan ca gannaaw. Zaawiya ba nga xam ne moom la sa maam tabaxoon ca Faas, suma baay Alaaji Abdullahi tabaxoon lu mel noonu fii ci réew mi. Bàyyi tegal ko ci ne ko: wa hiya awwalu zawiyatin tijaniyatin bi Sénégal. Suma zaawiya bi muy suma zaawiya bi sama baay muy Alaaji Abdullahi bi mu tabaxoon fii ci Léona mooy première zawiya bu xam ci Sénégal. Baat ak bàyyi ne ko laata suma baay Alaaji Abdoulaye di ñëw, baat ak zaawiya ci réew mi xamuñ ko woon. Suma baay Alaaji Abdoulaye bi mu ñëwee jugee Faas, bi mu tabaxee zaawiya bi, ci la nit ñi commencé xam baat ak zaawiya ci Sénégal. Waaye avant suma baay di tabax zaawiya fii ci réew mi, kenn xamutoon luy zaawiya. Léegi nag bàyyi ne ko bés ak 6 ci avril tombeeg 1969, Ci la ñuy teg xeer boobu pour jumaa ji. Li ñu sàkku nag ci yow mooy Yàlla nga ci sa mbaax nga ñëw taaralal ñu bés boobu. Ci bés boobu nga xam ne gannaaw julleeg tàkkusaan tombeeg le 6 avril ci la ñuy teg xeer pour yeesalaat zawiya sama baay Alaaji Abdoulaye boobu. Te loolu day nekk gannaaw tàkkusaan, gannaaw gu ngeen xañee ba pare ci sa kër ci Kawlax. Loolu tey tombeeg 6 avril incha allah. Dinañu teg xeer wi muy zawiya tijaniya ci Léona Kaolack. Léegi nag Baye ci biir lettre bu muy adressé ñaari doomam Cheikh Mouhamadou Nazir ak Cheikh Mouhamadul Hadi, di leen jox programme bi, di leen wax na leen, ndax daf leen doon yónni Dakar, te boobu dafa mel ni la ñuy carte yañ war a defar yëpp, carte invitation yooyu yëpp dañ ko war a defaree Dakar, ndax boobu Kaolack daanaka xam naa yooyu amu fi woon. Baye bind nag moom itam programme bi ne di wax Cheikh Mouhamadou Nazir ak Cheikh Mouhamadul Hadi ne leen programme bi nii laa ko bëggee ngeen bindee ko. Benn, da ngeen di defar ay carte invitation yi ci muy bés ak ubbi, muy bés ak teg ak xeer zawiya bi ca Léona. Da ngeen bind na 6 avril lay doon 1969. La ngeen cay bind mooy ñu ngi lay xoo yow diw ci ak ci nga teew ca teewaay ba. Prenez votre place, xaw ma nu ngeen koy waxee ci français, ci 5h30 ci ngoon gannaaw bu ñu jëlee tàkkusaan. Ki nga xam ne mooy tegam xeer bi, xeer bu njëkk bi ko koy teg, ngeen bind ña koy teg xeer bu njëkk ba mooy Seydi Tijani Mouhamadul Habib, satab Cheikh. Ñaareel ba muy wax ñaari doomam Cheikh Mouhamadou Nazir ak Cheikh Mouhamadul Hadi, bindi leen ci biir carte invitation yi ba tey ne mbooleem taalibe yi soxna naa seen ab teewaay ci bés boobu. Bi mu paree bàyyi taxaw foofu nag ne di wax ak Cheikh Mouhamadul Habib ba tey ne ko li ma soxla woon mooy bu ngeen di déparé Dakar, ngeen déparé Dakar suba teel pour ngeen mën a yendu si fi ànd ngeen yendu fii Léona. Léegi nag sa ngeen mën a yendu xañ fi. Léegi wax liggéey bi naka ngeen koy ngeen tàmbali liggéey bi gannaaw bu ñu jëlee tàkkusaan. Bàyyi di wax itam Cheikh Mouhamadul Habib ne ko ñi ngi sàkku say ñaan laata bés bi ak itam gannaaw bés bi lépp. Bàyyi itam di mel ni daf ko yónnee moom li comme ci xam nga ni mu xamee ni mu nekkee nit teraanga. Bàyyi ne ko nag yére yii ma la yónnee bëgg naa la ko yónnee pour bu boobaa ci bés ba nga mën koo barkeeloo, ñaa ngi pour nga mën koo sol ci bés ba. Di ñaan nag nga nangul ma hadiye ji. Ki bind leetar bi mooy ki nga xam ne mooy sa ki la sopp te kóllëre, mu Ibrahima Niass. Di leetar boo xam ne bindoon na ko Chérif Mouhamadul Habib. Kon ci bi muy teggi xeer pour yeesalaat zawiya ba, ña ca teewoon ci kilifaay Sénégal ñëpp ci réew mi teewoon nañ. Chérif Mouhamadul Habib mii ca la teewoon, suñu maam Cheikh Abdoul Aziz Dabakh teewoon na, Cheikh Abdoul Aziz, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh si ak Thierno Muntaxa, dégg nga, ñëwoon na teewa si Cheikh Mouhamed Saïd ak ñu bëri ci kilifaay réew mi, ñoom ñëpp teewoon nañ. Mu nekkoon le 6 avril 1969 ci teewaay boo xam ne ci wax dëgg Yàlla loo xam ne àddina bi, dégg nga, ñëpp teewoon nañ, dégg nga, muy ndax Baay bu xootee ñëppay ñëw, insan wa jinnan wa malakan wa ruxaanan, ñoom ñëppay teew. Wax dëgg Yàlla ñu teewale ko ndax muy koo xam ne borom teraanga la, niti teraanga la, niti ñëpp la woon, dégg nga, ku xam bés mu fekkele la, moom itam boo xamee bésam ñëpp itam dañ ci daan teew. Mu bind leetar bi nag kon bés bii muy le 6 avril ci la bàyyi tombeeg 1969 ci la bàyyi teg xeer nag pour lan? Pour yeesalaat zawiya Léona bi. Le 7 avril 1969 dana am koo xam ne ca lay juddu ndeysaan, kon ñu wax ko happy birthday. Ko kan la? Xawma kan la. Léegi nag Baye teg na xeer wi. Bi mu tegee xeer wi muy zawiya, te loolooy doom ju baax. Doom ju baax mooy koo xam ne day def lu ñuy wax istimrariya, day continuer jëf ju rafet ji nga xam ne jëf ju baax ji nga xam ne waajuram daf ko noonu def. Maalaa ji jëf ju rafet ak jëf ju baax jim jëf, Baay bi mu ñëwee daf cee teg, fekk na waajuram tabax na, moom itam mu teg ca, yokku ca. Moo tax da nga ko daan fekk mu naan, dégg nga, man qaasa walidan lahu bi Walid ayna furuun ka furuil walidi. Waaw, wax dëgg Yàlla Baay ju mel ne Alaaji Abdoulaye la ko Yàlla mayoon, waaye itam mu nekkoon moom itam doom joo xam ne duutoon como. Dëgg Yàlla mu ñëw teg ci xeer yi nga xam ne fa la waajuram yemoon, moom itam mu mottali. Te wax dëgg Yàlla tabax na ba lam tabax yépp ila anaani samaai la ko jëmale ci rafetal. Te zawiya du dara lu dul rek tabax loo xam ne dañ fay tudd Yàlla, di fa jaamu Yàlla, di fa julli, loolooy zawiya. Dégg nga, di yëkkati baatab laa ilaha illa allah, di fa wasifa, di fa zikkar àjjuma, di fa jàng awraad ya, di fa tudd Yàlla. Loolu la muy tegtale mooy ne kon Wax dëgg Yàlla, jàmm rek la àddina bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadiis gi nga xam ne ci riwaayat Muslim an Anas, nee na woon anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: la taqumu saatu xatta la yuqaala fi l ardi allah allah. Bésab penc du taxaw mukk fekk àddina bii ñu ngi fiy wax, ñu ngi fiy tudd Yàlla. Ca riwaayatu Ahmed moom, la taqumu saa ala ahadin, la taqumu saatu ala ahadin yaqulu la ilaha illa allah. Riwaayatu Ahmed moom nee na la taqumu saa ala ahadin. Dégg nga, kon mooy ne kon bésab penc du taxaw mukk lu dul dafay fekk kàccoor yi ak ñu bon ñi rek ñoo nekk ci àddina bi, ñoo fees àddina bi. Kon zaawiya loolay hedefam mooy yëkkati tur ak laa ilaha illa allah mu jolli tout le temps. Loolay hadafi zikru ak léegi nga ak zaawiya ak jàngale fa, wasaara fa xam-xam, wasaara fa l'islam, wasaara fa, dégg nga, tariqa, dégg nga, looloy zaawiya. Ndax itam allahu muy laa ilaha illa allah, sawaun allahu ci ismul mufrad wala nga ne laa ilaha illa allah, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, wax na ci lu dul jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran itam ñëw na di wax, di soññ nit ñi di, dégg nga, ci ñuy tudd Yàlla bu baax, ndax boo ko tudd da nga ko fàtte, dégg nga, wala boo ko tudd da nga tudd leneen loo xam ne jarta tudd. Kon ñuy tudd Yàlla moo tax Baay ci bind leetar gu mu bindoon doon tontu Aboubacar ibn Souleymane. Baay daf ko waxoon ca leetar ba, ca question, ñeenti question ya nga xam ne Aboubacar ibn Souleymane laajoon na ko Baay, Baay tontu ko, ndax daf ko laajoon ci ne, dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci question yi mu laajoon Baay. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne al ardu, li mu waxoon moom yonentu bi ne maa maana, waa ji dafa laaj Baay ne ko: ma maana al xadis an Allaha lam yanzur ila dunya mundu xalaqaha? Yàlla li ñu wax ne Yàlla moo ne Yàlla bi mu bindee àddina bi la ko gëj a xool. Mu laajoon Baay lu Yàlla jub lu loolu, xadis boobu la bëgg mu firi ko. Baay tontu ko, ñeenti question la woon, waaye damay bañ a yàggal nit ñi. Waaye Baay ci biir tontu su'aalu thalith boobu, Baay daf ko waxoon ca leetar ya, ne ko woon ca biir ne ko: wa baqaau dunya bi sababi alaarifina, fa lawlaahum la udimat addunya fi asra min laxdatin, xaytu lam yasal, xaytu lam yubaali llahu biha, wa ilayhi yushiru qawluhu taala: walawla dafcu llahi annaasa bacdahum bi bacdin la fasadat al ard. Wa dhalika anna Allaha tabaraka wa taala yatajalla fi kulli laxdatin bilgadabi wanniqmati liddunya wa ahliha, فتتلقاه الحقيقة المحمدية، وما بقي منه تتلقاه حضرة القطب، ثم حقائق الرجال العارفين، كل على قدر مرتبته عند الله تعالى، فيمحق البلاء، فلذلك يخفف البلاء عن أهل الأرض. وإليه يشير قوله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء فالأولياء فالأمثال. Nangam nangam. Kon Baay di wax ne àddina bi li ko fi tax a des du dara lu dul rek Yàlla ci boppam, mooy ñi ñi tudde aarifiina, ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla, sopp ko, xam ko, ñoo loo fi bàyyi àddina bi. Waaye mu ne ndax mu ne Baay nekk ca leetar ba ne ko ne bu fekkutoon ne ñooñu aarifiina ñu ngi ci kaw suuf, kon àddina bi Yàlla jëlee na li fi nekk bu yàgg. Ndax moo mu ne te loolu aaya bay naan Yàlla naan: walaw laa dafu llahi naasa baaduhum baadan la fasadat al ard, loolu moom mooy tegtal. Ñaareel ba, Bàyyi ne ndax Yàlla ci boppam day def tajalli ci mbool ci seconde bu nekk, daf cay def tajalli, tajalli jalaali lay doon. Waaye bu defee tajalli jalaali, xaqiqa al muhammadiya mooy dékku, dégg nga, bu baree mu ne xutbul fard, al fard al jaami moom mooy dékku. Bu paree kumalu rijal al aarifina ñoom it jël seen wàll ba loolooy waral, dégg nga, lenn nattu yi nga xam ne yenn nattu yi bu wàccee day fekk daanaka balaaga wala mu xoyof ci kaw suuf, fekk ña ko dékku muy, dégg nga, ña ko dékku te war koo dékku muy ñooñu. Wa bu ñegsee ba ci kummali rijal al aarifina, mu ne looloo waral àddina bi dara du tukkeegut fekk ñooñu ñuy kummalul aarifina ak rijalul aarifina ñu ngi ci kaw suuf. Waaye ñooñu bu ñu faatoo ba jeex rek, dégg nga, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla nag. Moo tax ñu ne kon idan as-saatu lan taquma illa ala shirar al xalq. Kon addina bii daal balaa tukki daal day fekk ña fa nekk, ña ko dëkkee ñëpp ay kàccoor yaa fa des. Kon Baay bind na li nga xam ne mooy leetar bi jëmale ci Chérif Mouhamadul Habib, wax dëgg Yàlla di koy invité ci bés boobu. Ñu wax la ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ngëneeli zikkar, zikkar wax na ci. Kon zikkar du ren rek lu dul jaam bi ci boppam nañu fexe ba am ittisaal Ruuxi, ittisaal zahiri, ittisaal baatini digganteem ak boromam. Bàyyi ci boppam lam la waxoon mooy rafaatu liwa ad diini bi zikri, ci drapeau l'islam gi yëkkati naa ko, te li ma ko yëkkatee, yëkkatee wu ma ko ci ay werenteeg ci ay kenn xamul, dama ko yëkkatee ci lan? Ci tudd Yàlla. Moom Baay bu jógee jóg dem Nigéria 1947, ba mu demee Nigéria 1947, fekk na ay kilifa yu du jeex demoon nañ fa. Waaye Baay bi mu demee Nigéria ca 47, Yàlla defal ko fa boobule tawfiq, defal ko fa boobule ngëneel, defal ko fa ngóog lam ko fa defal. Dafa fekk Baay ci boppam dund na li nga xam ne moom mooy sellal na digganteem ak boromam, waaye itam ma ngay tudd Yàlla, tudd ak koo xam ne jaam ak Yàlla bu xam Yàlla, bu bëgg Yàlla, ba Yàlla defal ko fu mu jublu rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla boromam jublu na fa, fu mu jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jublu na fa, ba Yàlla defal ko boobu la qabul. Moo tax mu ne woon rafaatu liwaa diini bi zikri saarixa, ci drapeau l'islam gi yëkkati naa ko, yëkkati naa drapeau l'islam gi ci mbooleem maamura gi. Waaye ci lan laa ko yëkkatee? Yëkkatewu ma ko ci ay werante ci nangam, déedéet, ci tudd ak Yàlla, tudd goo xam ne dégg nga. Nigéria 47 la dem. Abdoulaye Bayero moom mooy ki nga xam ne moo ko invité woon ca aj ga 1937, nettali woon naa leen ko. Baye bëggoon naa dem 1944, waaye boobu colonial français ñoom ñoo ko teg choc bañ tee kay tamit joxuñ ko mu bàyyi, ñoo ko teg rek maanaam xulli ko ay seeni bët. Boobu Baye 1947 bi muy dem yooni Gambie bi waxoon waxtaanee naan na ci comme ni ma ko sama wéju ni ma ko nettali te Baye nettalil ko ko. Bi Baye demee 47, 48 mu retourné waat fa. Léegi nag mboolem Nigérien, ndax boobu bi Baye defee contact ak Abdoulaye Bayero, ba Abdoulaye Bayero invité na ko. Léegi colonial am Britannique ñoom yëg nañ ne Abdoulaye Bayero moo fi invité Baye. Léegi te ñoom dañ koo rus ndax seen nit la te bëgguñ ko bañal dara. Moo tax comme biñ yëgee ne Baye ci boppam Abdoulaye Bayero moo ko invité, waaye Baye naka la def ba rëcc Sénégal, territoire Sénégal, ba jël vol ba wàcc biir Kano, loolu jaaxal leen ndax ñoom ñu ngi doon surveiller colonial français yi, ñu ngi doon surveiller Maalaaji Abdoulaye bu baax, te jëloon nañ ko tegoon ko ci rapport yi ñu bind mooy ne Maalaaji suñu noonu la. Waaye léegi surveiller woon Baye ndax Baye caat la ci doomi Maalaaji te doomam yi ndaw yi la bokk, ñu ngi doon surveiller mën naa am ñeneen. Waaye biñ toogee ba 1948 bi Baye delluwaatee Nigéria deuxième fois bi, foofu nag la colonial français ak colonial anglais yi ñu def lu ñuy wax ittifaq ak benn espèce jumelage pour lan? Pour ne il faut que dinañu seet naka la ñuy def ba Ibrahima Niass mii wala Ibrahima Kawlaxi lañ ko daan ooyee sax, Ibrahima Kawlaxi mii nañu seet ba nuñ ko jéemee limité nag, ndax tey mbiram mi ngi bëgg ëpp, te moom suñu noonu la, ndax suñu doomi noonu la, te baayam tànk ya baayam tegoon tànkam ci bañ tubaab yi bañ ñu, moom it tànk yooyu la teg, teg dëgg la surveiller ñu ko woon te rëcc nañu, te xamuñ ne Yàlla ci boppam buy jox borom mission, mission dina ko nëbbu, mën na toog ci seen biir biir noona mi, Yàlla dox ko muy borom mission mu ne ci seen biir yéen yéen a koy leexal comme nam defoon Moussa ca biir Firawna, nam defoon yonent bi ca biir Quraysh. Bu mission ba jotee nag ngeen toog foofu noonu di rëccu, fekk waxtu wa fekk rëcc ne leen bu yàgg. Kon ñoom surveiller ñu woon Baye, ñu ngi doon surveiller, surveiller nañ Maalaaji, surveiller nañ ku dul Maalaaji, waaye Baye ni mu leen rëcce ba 1948 ak succès bi ko Yàlla defal ci yoon wi, loolu la jaaxal leen. Ba moo tax biñ toogee ba 1952, ki nga xam ne moo nekkoon commandant Mangin wala Mengin muy britannique, moom moo nekkoon ki nga xam ne moom moo nekkoon rais, ki nga xam ne moo nekkoon rais maktab shu'un al islamiyya ci wizarat al istimara, mooy Mangin, rais maktab shu'un al islamiyya, moo nekkoon rais maktab shu'un al islamiyya ci xukuma al istimariya ci Grande-Bretagne ci jamono jooju. Léegi mooy commandant Mangin. Bi ñu toogee 48, léegi bàyyi dellusiwaat na Nigéria, affaire bi Nigéria territoire boobu yëpp yëngatu. Nigéria fekkoon na demoon na ga, dana dem Ghana 50 première fois, dana fa jaar 52, mooy yoon bu xumb ba nag, mooy fa xultu boobu yow yëpp nettali naa ko 52. Léegi nag bi ñu toogee zone boobu yëpp muy anglais yi, Ghanéens yi, Nigériens yi, Bénin, dégg nga, côté boobu zone boobu yëpp commencé Ibrahima Niass, Ibrahima Niass, Ibrahima Niass. Léegi ci la commandant Mengin mi nga xam ne moom moo nekkoon, boo ñëwee ci rapport bi mu bindoon ci page 24 ak 23, rapport ba mu ngi ci, bu fekkee ne comme xam naa ne li ñu jàngoon ci tubaab bëriwul sax, waaye rapport bi ci français, rapport de mission effectué au Nigeria En mars 1952, commandant Mengin, chef du département des affaires musulmanes, kooku 1900 le 8 mars, le mars masalan, mu bindoon boobu rapport. Moom commandant Mengin, rais maktab, mooy ki nga xam moo rais maktab shu'un islamiyya ca xukuma al istimar ca mustamara ci Britannie. Moom lam bindoon ca rapport yam bindoon, maa ngi ci yor ay copie, ay jaari malzama bu xaw a xumb la, 200 et quelques pages yooyu la. Rapport yi lam ca bindoon mooy fin ba daal ca moom mooy commandant Mengin dafa wax ne maam bàyyi bu ñu ñëwee, boo demee Nigéria wala nga dem Niger, nga dem Ghana, dem Bénin, boo leen laajee kan mooy chef religieux bi nga xam ne moom la àddina bi yépp, dégg nga, ci wàllu chef religieux wala ki nga xam ne mooy zaim islamique bi ñëpp bëgg kan la, dañ laan ne Ibrahima al Kawlaxi, Ibrahim Kawlaxi. Te mu ne li ñu ci jaaxal ñun mooy Ibrahim Kawlaxi, ñoom ñi ci ëpp ci ñoom gisuñ ko, dañ koy dégg rek. Ñoom dégguñ, gisuñ ko, dañ koo dégg rek. Am na ci ñoo xam ne ñëw na, mu ne ca rapport am ba Ibrahima Niass ñëw na Kano, ñëw na Lagos, demoon na Accra. Waaye boo ñëwee Bénin, boo demee Niger, boo demee Ibrahima Niass dañ lay wax, Ibrahima Kawlax, Ibrahima Kawlax, te ñoom xamuñ Ibrahima Kawlax. Am na ñu bëri ñoo xam ne gisuñ ko. Mu ne kon commandant Mengin boobu lañ commencé mustamara Britannique, foofu lañ commencé ak fekk colonial français yi ñoom itam topput bàyyi nag teg ko nag maanaam défense bu baax nag, maanaam su fekkoon ne match bi masala nangam nangam nag ñu jël nag def ko, dégg nga, 4-4-2, ñu tëj match ci ne bàyyi duñ bàyyee te nag kii góor gi nii mu dégg nga yow zone bi nga xam ne mooy zone français bi mu nekk sax, dégg nga, naka lañ français yaacaare yaa fos yaacaar ba mu rëcc leen, ñëw nag ci zone boo xam ne ñun anglais ñun ñoo ko moom, nangam nangam. Ma ne leen li ngeen xamul mooy Yàlla moom li fi nekk, Yàlla li fi nekk moo ko moom, yéen moomu leen fi tous, dégg nga. Boobu da ngeen a war a xam ne moomu leen fi tous. Cheikh Ibrahim kooku mu ngi doon doxal Yàlla mission xam, mu ngi doon doxal yonent bi mission xam ci l'islam gi, ci shariatu gi, mu ngi doon doxalal Cheikh mission xam. Bu ngeen yaakaaree ne àddina bi yéen a ko moom, yéen a ngi nax seen bopp. Te loolu sax maa ngi doon déglu général goo xam ne dem na retraite ci albahariya al américain, général nangam sangam, jaru jaar ci turam, ci 2018 bi passé ma déggoon ko muy wax ne ñoom, dégg nga, américains yi fexe nañ ba 70% ci ab tax environnement ci àddina bi yëpp ñoom ñoo koy contrôler léegi 70%. Bu ñu ne mu ne bu ñu demee ba 2035 ñoom danañu gérer mbooleem lu jëm ci wàllu tax ci mbooleem àddina bi. Su leen neexee ñoom ñooy taw, su leen neexee ñoom ana, dégg nga, inondation yi, bu leen neexee mu taw, bu leen neexee du taw, maanaam tax gi ci àddina bi yëpp. Général boobu nekkoon ci baxaral américain ci 2018, ma déglu ko mu génn mu wax ne 70% ci tax ci mbooleem àddina bi mu ngi ci loxo américain yi, dégg nga. Bu leen neexee taw yi ñoom la, léegi-léegi zalazil yeeg nangam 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 nangam, dégg nga. Mu ne nag kañ lay mat 100%, àddina bi yëpp mat nag ba nga xam ne 100% lépp lu jëm ci tax gi ñoom ñoo koy gérer, mooy bu ñu demee ba 2035. Ma ne ko yow yaa ñeme Yàlla, ndax instant yi ñoom ci biir fi nga xam ne mooy ci seen réew ya inondation yaa ngi leen di bëgg a faat ca biir USA wala ci biir Europe ak fépp ci àddina bi, inondation yaa ngi noonu, dégg nga. Bu fekkee ne dajjal ci boppam moo leen wax loo, dajjal ci boppam neexoon naa leen ci xalaqaat yi moo leen gën a jommi instant yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoo leen gën a jommi, ndax fi ne nii moom buy doom ak mook Iblis, ñoom ñaar ñoo leen gën a jommi fi ne nii, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñaar corona nañ corona gu rëy fi ne nii. Waaw, kon dara ngeen géré wut, Yàlla li fi nekk moo ko moom. Ah, lillahi mulku samawati wal ard, moo ko moom, dara ngeen fi xamut, dara ngeen fi moomut. Bu ngeen moomoon wala bu ngeen mënoon a gérer kay tax si bismillah, dox leen ci maanaam xaraiq yaa ngi noonu, seen xàll yëpp a ngi, seen dëkk yaa ngi tàkk tàkk tàkk, dégg nga, tàkk bay bëgg a jeex. Waaw, ngi tàkk bay bëgg a jeex. To dem nañ ba daanaka léegi dañoo ràccaara te seeni loxo na maanaam lakk gi mënatuñ ci dara. Buñ demee ba mu yàgg sax fi ne nii bu inondation yi ñoom itam ñu croiser le bras, mënuñ ci dara. Yow fekk ne yaay gérer tax bi, yaay àddina bi, yaay taw, yaay nangam, yaay nangam, kon koy bismillah. Waaye bëgg a wane ne xam ngeen doole nangam nangam, dégg nga, déedéet. Bu ngeen xamee doole, Yàlla mooy al akbaru. Bu ngeen xamee doole, Yàlla moo leen xëpp doole. NASA ak taqaarir yi génn sax ci wàllu li nga xam ne mooy, dégg nga, atbaq taira, dañuy toog jamono ji ñu naan waaw dafa am yu ñuy suivre daal, télescope yi am na yoo xam ne daal ñu ngi koy filmer ci lu xew àddina bi. Am na ay yëngatu yu bir yu garaaw, am na yoo xam ne mi ngi naaw di romb ci Dégg nga, xamar di am na yoo xam ne mu ñu ngi gis daal yu mës a gis, te yépp a ngi yëngatu jawwan wa barran wa baxra. Te loolu seen télescope yi, boo demee ci seen taqrir biñ mujjee génne ca fan yee ca gannaaw matagut weer, ñoom dañu ne daal dañu yaakaar ne, dégg nga, service secret yi nga xam ne ñoo nekk ci chinois yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Russie, maanaam ñoom ñooy yarar, ñoom ñooy naawal yooyu la atbaaq. Dégg nga, ma ne ko ah dëgg Yàlla, waaw, Yàlla moom du ngeen ko ci boole, bu ngeen mën na yooyu itam mën na nekk mbir Yàlla di lillahi junuudu, dégg nga, walillahi mulku samaawaati, dégg nga, Yàlla itam am na ay junuudam di ngeen, Yàlla daal moom du ngeen ko boole ci mbir mi. Kon bu fekkee ne Neil Armstrong demoon na le 20 juillet 1969, daanaka ni ki démb ci Makuk, demoon na nee na ca weer wa ca markabat fada Apollo 11 11, moom Neil Armstrong le 20 juillet te mu tombeeg tey jii, le 20 juillet bi ñu demoon 1969 demoon na ca weer wa. Waaye léegi nag bu ñu toogee tax, dégg nga, mu am ñoo xam ne nee nañ ñu ngi suivre loo xam ne ñu ngi suivre ay luy naaw ci peggu weer wi fan yi, ñu laaj ko ñoom NASA. Buñ ko laajee NASA dañu ñun xamuñ ci li dara, xamuñ ci li dara, te ngeen ne demoon ngeen ci weer wi, kon fu ngeen demoon? Yéen kay bu ngeen ne dem ngeen ci weer wi kay, ngeen toog am ñuy filmer seen télescope yi, am yu ñuy filmer ci pegg weer wi ak Mariix ak nangam nangam. Waa ngeen ne dem ngeen ci weer wi ba pare nag ngeen ne xamu leen lii yëngatu ak lii dox lan la nii. Dégg nga, kon kay moo ne demoo leen, fu ngeen demoon kon? Kon foofu ngeen demoon xanaa du weer wi? Bu ngeen dem fekkoon ne ci weer wi ngeen demoon kay, kon kay da ngeen a war a xam lii lan la nii. Kon Yàlla li fi nekk mooy ki nga xam ne moo ko moom. Nit ñi ay nit rek, ay mbindeef ngeen, mënu leen a mbëru ca kaw Yàlla ba nekk fi lenn. Waaye nag bu fekkee ne comme Dajjaal ak ndoomam soosu muy, dégg nga, Dajjaal ak ndoomam soosu, dégg nga, Iblis ak ndoomam soosu muy Dajjaal ñoo leen gérer, bismillah. Waaye ñoom xam nañ ne instant yi wax dëgg Yàlla xam nañ ne day fi ne ni xawlu wal quwwatu lillahi, dégg nga, ñoom xam nañ ne fi ne ni wax dëgg Yàlla mosuñoo am xawlu wal quwwatu. Waaye nag xam nañ ne ñoom ci seen bopp fi ne ni ñoom jommi nañ lool, jommi nañ lool, jommi nañ, jommi nañ. Kon bàyyi ci la ilaha illa allahu ci la yëkkatee drapeau l'islam. Tariqa wi dem na Nigéria, jugee na Nigéria, dem na fépp ci àddina bi, wesaare na l'islam gi, wesaare na tariqa wi. Ba daanaka ki nga xam ne moo ko doon ooxee cheikhul islam muy Mahmoud Cheltout, Cheikh Mahmoud Cheltout, dégg nga, bu Azhar. Waa léegi kooku moromam la ci âge, dégg nga, di borom xam-xam, du wut na fa ko doon jaamale ak nangam nangam. Waaye da nga toog dégg ñoo xam ne ci jamono ji ñu ne non, ku mel ne Abdul Jabbar, Abdul Jabbar doomi Naasiru Kabara, ñu ngi toog ci jamono ji ne daal bàyyi daal na mu ngi wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw ju ne, dégg nga, doom ab jullit la, waaye nee na daal dafa am beneen taifa gum def wala dafa am ci leneen lum dugg. Waaw, am leneen lum dugg, xëy na dañ ko jox xaalis nag, mu mel ni comme mu soppee ko seytaan rajim, dégg nga, baaxut kenn nag, yonent bi képp ku baax daal ma ngi lay ŋaññu. Nee na ba yegg si na ci bàyyi, nee na Cheikh Ibrahim moom du ko xooxee cheikhul islami, lu mu koy xooxee Alaaji Ibrahima Ñas la koy xooxee. Ma ne ko Alaaji Ibrahima Ñas sax baax na, waaye bu fekkee ne masalan Cheikh Ibrahim muy cheikhul islam, nee nga doo ko ooxee cheikhul islami, sa baay Nasiru Kabara, baay dafa dem Nigéria, Cheikh Chérif Tijani Cheikh Ahmad Omar al Barnawi, ñu gën koo xamee Cheikh Chérif Tijani, moo ma nettal qissa bi. Mu ne baay bi mu ñëwee ci jamono Abdoulaye Bayero boobu, mu ne ma Nasiru Kabara ci boppam, Nasiru Kabara lay wax, gannaaw ngeen ne joxoo baay cër, ñu ne ñu jox sa baay cër, ñu jox cër. Nasiru Kabara ci boppam moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon ki nga xam ne moom moo doon tarjamaal buur bi, moo daan firi alquran ci kër buur bi. Léegi baay bi mu ñëwee Kano ca jamono Abdoulaye Bayero dal fa weeru koor jot, ñu jox baay muy firi alquran. Chérif Tidiane ne ma Abdoulaye Bayero jox baay muy firi alquran, Nasiru Kabara di ko firi ci awso, bu baay waxee ci arab mu koy firi. Léegi nag ñu dem dem ba mu yàgg, léegi mu ne Nasiru Kabara moom xaw a fiir. Chérif Tidiane ne ma Nasiru Kabara bi mu fiiree léegi ne kon xaaral mu jéem, bu bàyyi paree benn darsu suba bi dana ko laaj ay question yoo xam ne dana ko rusloo ci bëbb gi am ci biir bëbb gi xam ñëpp jëm si ci moom, bàyyi tariqa qaadir ak nangam nangam, loolu mu naqadi ko ndax moom qaadir la woon. Mu ne léegi tariqa qaadir gi gaay bàyyi dem ci tariqa tijaani ci loxo bàyyi, mu ne bu subaa moom dana laaj bàyyi ci biir darsu bi, tafsir bi ci kër buur bi, ay question yoo xam ne bàyyi dina ci daanu. Mu bi bàyyi firee ba pare, Nasiru Kabara, Chérif Tijaani ne ma Nasiru Kabara laaj bàyyi ne ko Yàlla lu tax mu ne rabbul mashriqi wal maghribi, am feneen mu ne rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni, am feneen mu ne rabbul mashariqi wal magharibi. Mu ne Nasiru Kabara laaj loolu bàyyi. Bi mu ko laajee bàyyi, bàyyi commencé di ko tojal, di ko tojal, di ko tojal, di ko firi, di firi, di toj, di toj.
Di ko firil ba mu yàgg, Cheikh Chérif Tidiane ne ma naas, mu ne ma maa ngi toog, mu ne Nasir Kabara wax ci Awsa ne taalibe yi ne leen ah seen sëriñ bi bëri na xam-xam, seen sëriñ bi bëri na xam-xam. Kon Abdou Jabbar boo toogee tey ne Baay doo ko xooxee Cheikhul Islami, Alhaji Ibrahima Niass nga koy xooxee yàqam. Ñaareel ba sa baay bindoon na ab téere ci ne xabdu mooy sunna, waaye bi Baay bindee raful malaam ba ñëw Nigéria, xabdu commencé si ca Nigéria, moom mu ne bu téere boobu bind na sëdru mooy sunna, ba pare génne téere boobu. Saani maalam Saani Kaafanka, Cheikh Saani Kaafanka bind téere tuddee ko Faslul Xitaabi. Bàyyi jox it ndigal Mouhamadul Misri mu bind téere tuddee ko Radu Sunnatul Awgaad. Mouhamadul Misri sax dafay ooxee Nasiru Kabara foofu naan ko nu waysirul islaami la koy xooxee ca Radu Sunna. Ñoom ñaar ñu bind téere, dégg nga tontu ki nga xam ne mooy Nasiru Kabara ci téeréem ba. Boo demee Mouhamadul Misri nee naa la nu waysirul islaami la koy xooxee, te Nasiru Kabara ci xabdu la njëkkoon a bind, waaye bi bàyyi bindee bu xab bi bàyyi bi xab bi bàyyi bindee Raful Malaam ñëw téere ba siiwal, moom itam mu ne xaras xaral. Kon boo ne bàyyi doo ko xooxee Cheikhul Islami Alxaaji Ibrahima Ñas nga koy xooxee, ma ne ko waa baax na. Bu la neexee nga ooxee ko Ibra, bu la neexee nga ooxee ko Ibu sax bi ko noonam ya doon ooxee kër baayam, dara la ko wàññiwul. Cheikh Ibrahim li ko Yàlla defal defal na ko ko, te nekk ne ki nga xam ne min ladun aadama ila nafxi fi suuri, bu lislaam yëkkati ko ci moom lay yëkkati ko, te ci moom la yëkkati ko. Bu la neexee nga xooxee ko Ibrahima, bu la neexee nga xooxee ko sax Ibu, ne ko Ibu ba xam lan la koy wàññi. Moom Cheikh Ibrahim toogoon na jamono mu amoon ab benn fitna bu amoon colonial français yi, bi ñu defee liñ def ba sonn pour jéem a maanaam tëj Baay ci benn zone, mënuñ ko. Ñu jéem a seet nuñ def ba sonn pour jéem ko écarté ak anglais yi, ñu ñoom ñaar ñu def, anglais yi ak britannique yi ñu def ba sonn pour jéem a écarté Baay, mënuñu ko. Ñu jéem koo taxyit, mënuñu ko. Léegi dañoo mujj jël ay ñoo xam ne ci tariqa tijaniye ci biir réew mi fii ak ci biir Sénégal ak ci biir Mauritanie, ñu oo leen, fay leen xaalis, ne leen dañoo bëgg ñu def ay qasaid di ŋaññi, def ci ay hija pour Baay. Ah, ñoom it ñu commencé def ay qasaid, waaye comme Baay moom itam am na ci ay toppam ñoo xam ne ñoom itam ku mel ni Mouhamed Abdullahi Wuld Sayid ak Ahmed Mahmoud Kabir al Alawi, ñoom ñaar ñoom itam ñu taxaw taxaw ak Hassan ibn Thabit ba gars yi ñoom itam ne ndax loolu daloon na yonent bi. Bu ñu demee ba mu yàgg ñu ne nañu jéem a feex ba jéem koo lor, mënuñ koo lor, mooy la Yàlla waxoon yonent bi: lan yadurrukum illa adan wa in yuqaatilukum yuwallukum al adbar. Su ñu demee ak yow ci terrain ba dañuy daw, waaye léegi nag comme mënuñ ko, ñu ne dañuy jéem a seel, dégg nga, rayul am, ñu jéem leen a jox. Loolu am na koo xam ne defoon na ko Bàyyi ca jamono colonial français, avant Baye di génn fenn sax Sénégal. Amoon na koo xam ne ci biir réew mi français dañ ko ubbiloon benn magazine, benn espèce journal. Journal bi la ko taxoon a jug du lenn lu dul di xas Baay, di ci xas Baay rek na woon. Xamoon ne moom moo nekkoon ab xasit goo xam ne du dara, waaye moo ne woon def cay xas Baay. Colonial français yi di ko financé, di ko financé ba 1967 ci la dee deegu ñaawam googu, dégg nga. Kon bu ñu demee ba at yi daanaka 1969 ci jamono yi daanaka ci la français anglais yi fayoon ñooñu mu ñu fayoon seen xasaayid yi defoon yépp itam ñu ngi ci yor, ñu ngi ko yor. Bàyyi sax ci ndeysaan buñ indee xasaayid ya ca jamono jooju, ay xasaayid yoo xam ne ay hijaa la, ñu ngi ko cay ŋàññi, di ko ca ŋàññi. Bàyyi dafa bind ci tegginam benn leetar rek ne: yéen de yéen a ma doon tagg démb, kon bu ngeen xëyee tey di ma ŋàññi, ah day na waar. Te démb de li ngeen di wax ci man nii di ci hijaa, démb tàggoon ngeen ma. Bàyyi loolu la tontu woon ne leen démb de yéen ñii di ma hijaa, démb tàggoon ngeen ma. Kon loolu fii lañ ko fekk. Bu ñu jugee Mouhamed Abdoulaye Sayid moom moo jugoon ak Ahmed Mahmoud Kabir al Alawi, ñoom mu ñuy tontul Baye, ñoom def ay qasaid di tontu ba Ahmed Mahmoud Kabir al Alawi am na ci benn qasida, ndax ci dañoo jëloon koo xam ne ñu ne kooku seen kilifa la ci kilifaay tariqa bi, jël ko, jëloon ko teg ko ci seen kanam, ne kooku la ñuy jël di kooku la ñuy jël pour mën a ŋaññi Baay. Ñu jël kooku, jël ko muy seen kilifa, teg ko ci seen kanam, dégg nga, ne kooku mu nangam nangam nangam. Léegi nag moom itam Ahmed Mahmoudul Kabir al Alawi jël seen kilifa googu ñu tegoon, moom itam def ci moom benn qasida bu yéeme bu day waar boo xam ne daanaka hijaa goo xam ne moom itam bu day waar. Ba ci mujj gi ndeysaan Baay bu déggee xasida ga sax dafay oo diw na ko: déedéet, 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 li nga wax. Ahmed Mahmoud na ko: déedéet, li nga wax dafa ëpp, li nga wax dafa ëpp, diw nangam la, diw nangam la, ah diw sàng la, bàyyil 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 wax ji. Kon loolu yëpp Baay jaar nañ fa ak moom.
Jaar nañ fa ak moom, ndax itam loolu yuriduna an yutfiu nuur Allahi bi afwahihim, danañu jéem a seet naka la ñuy def pour jéem koo liquider, jéem koo dóor ray ko. Te loolu yëpp commandant Minchin def nañ ko ak mboolem muxaabaraat français, topp nañ bàyyi. Te topp gi ñu leen topp, topp yi ñaari façon la: dañ lay topp di la surveiller. Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee danañu seet ba xam ndaxte zone bii nii am na foo xam ne alif ba jim daal. Te ñoom it ni ñu lay toppee ci musta, dégg nga, agent intelligent ni ñu lay toppee noonu lañ lay toppee. Dañ lay topp, toppuñ la pour jéem a barkeelu ci yow, dañ lay topp pour suivre la. Bu tax rapport yaa ngi dem, am na fu muy yegg dañ naan léegi nag dañ koy jéem a tasfiya, tasfiya jismaniya, maanaam dañ koy tasfiya jasadiya, nañ ko jéem a boom, nañ ko rey. Yooyu yëpp jaar nañ fa ak bàyyi, waaye mu rëccu leen, dégg nga, ndaxte wa ida al inayatu laxadat uyuna nim fal maxaawif, kii kenn mënu ci moom dara, dégg nga, mu neex leen mu naqadi leen, da ngeen di dégg nga. Léegi ci lañ mujj jaar ci yoon ak nag ñu ne nañu def ay xasaidu hija, commencé di ŋaññi, di ko def ay xasaw, di ko xas ak nangam nangam. Ma ne ko yéen yéenay xasit, waaye Cheikh Ibrahim booy wax ci moom na da nga ko xas, lan nga mën a wax ci moom ci lu ñaaw? Bàyyi la nga mën a wax ci moom de mooy lenn: ak a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp ko, bàyyi bëgg Cheikhu Tijaani te topp ko, bàyyi bëggoon Maalaaji Abdoulaye waajuram te topp ko. Jeex na. Kenn gënu ko woon a bëgg Yàlla min ladun aadama ila nafxi fi suur, dégg nga, kookoo nekkoon Abdullahi. Boo ne da nga koy xas, looy wax ci moom lu dul loolu? Kii moo nekk kenn gën te bëgg Yàlla bàyyi te gën ko jege Yàlla, kenn gënu koo bëgg Yonent bi te gën koo jege Yonent bi, kenn gën koo bëgg Cheikhu Tijaan, kenn gën koo jege Cheikh Tijaan, kenn gënu ko bëgg Maalaaj, gën koo jege Maalaaj. Mu xam ngërmaane ak Yonent bi, xam ngërmaane ak Yàlla, xam ngërmaane ak Yonent bi, xam ngërmaane ak Cheikh, xam ngërmaane ak waajuram. Bu ngeen waxee wax leen ba gannaaw suba yéen a xam, dégg nga, mënalu leen ci bàyyi dara, wax leen ba gannaaw suba. Kon ci liwaa'ul islaami, ci drapeau l'islam googu, Cheikh Ibrahim dana ci jànkuwanteeg moom itam façon bu nekk, dana ci jànkuwanteeg lu nekk. Demoon na benn jamono léegi sax ñu toog toog ba mu yàgg ñu oolu woon ko, waxutaan ne woon naa leen ko te ne mooy mu mooy bokk commandant cercle oolu woon, ñu oolu woon ko ca Fatick, ndaxte mboolem, dégg nga, ñoom cardinal yi ñoo toogoon rek ak rijalul kanisa ak xasaawisa yi ñoo toogoon rek portoon plainte Baye. Nettali woon naa la ko ca jamono avant indépendance. Commandant bi oolu woon Baye, bi mu ñëwee ñu ne Baye ba mu demee Fatick, xam naa ma nettali sax taarix bi comme na ma ko sama maam nettali woon, ndaxte xiwaar gi Ustaz Ibrahima Mahmoud dana ko am ci olof, waaye man amoon naa ko ca sama maam nettali woon na ma ko, ndax sama maam ba muy tàggu Baye da dem Fatick, waxoon naa leen ko ca xalaqaat yee passé. Sama maam dafa jooy na Baye bul dem, Baye ne ko Cheikhu Tijani moom moo oolu te danaa dellusiwaat Zeynabu. Ba mu retourné it mu wax ak yaayam, déggal boobu yaayam faatu na, mu wax ak rakkam, wax ko la xew. Ba mu yeggee Baye lan la, ba mu yeggee Fatick, ma jàllale xiwaar gi. Xiwaar gi mooy commandant bi def na ko Ibrahima Niass, mu ne ko waaw. Gannaaw gi mu toogee ñu jàmmalante ak moom kan, dégg nga, xissis bi nga xam ne ñoo portoon plainte mi ngi toog ci bureau commandant. Ñu ne Baye, commandant bi ne Baye benn affaire la moom lañ moo tax ñu oolu la. Mu ne leen lan moo tax ngeen oolu ma? Ñu ne ko benn kilifaay église bi ñoom ñoo ne ñoom ñoo indi seen plainte di lan, di ñaawlu jëf joo xam ne yaa ngi koy def sa digganteeg ñoom. Waaw, ñoom ñoo indi seen plainte di tawat jëf ju ñaaw joo xam ne yaa ngi koy jëflanteeg église bi. Bàyyi ne commandant bi, fekk xissis baa ngi toog, ki indi plainte bi maanaam jógee ca kanisa ba, ki nga xam ne ñoom la église bi yónni. Bàyyi ne commandant, lan mooy li nga xam ne moom mooy seen tawat? Man lan laa def, lan laa leen def? Ah, mu ne ko ñoom ci seen plainte bi nee nañ yow ñoom dañuy jóg di dem di def ay tabshir, di dem di maanaam di xool nit ñi ci christianité, te ñoom demuñ ci benn doomi jullit. Ñoom buñ jógee dañuy dem ci ceddo yi la ñuy dem, ñi nga xam ne amuñ benn religion, amuñ benn diina. Waaw, ñooñu la ñuy dem di leen bënnal ay teen, di leen tabaxal ay seen néeg yi, di leen yóbbul ay lal, di leen jox xaalis, di leen dimbale. Waaye buñ demee ba ceddu yi xaw a mel ni daal bëgg a dugg ci l'islam, ba seen xol yi xaw a nooy, ñu mel ba seen xol yi nooy, ñu bëgg a dugg ci christianité, ñu ne yow yaa fay jugee rek def benn voyage, génne leen, génne ceddo yi ci loolu ba pare nag dugal leen ci l'islam. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy première, dégg nga, li nga xam ne moom la gars yi di ñaawlu. Bàyyi ne tontu commandant bi ne ko man li ma bëgg nga xam mooy leen. Bàyyi ne ko man l'islam gi nga xam ne mooy suma religion daf ma du permettre sax may forcer nit pour mu dugg ci, ndax yonent bi sala Yàlla nee nañu ci alquran la ikraha fi diin, suñu diine ji forcer ci nit sax amul. Kon man ñaareel ba man Ibrahima Niass duuma koo xam ne damay Ku ma xam da nga xam ne man duuma nit kuy forcer nit ci lenn, loolu bokku ci suma jikko. Commandant bi ne ko waa léegi dafa am benn affaire boo xam ne, ndax commandant bi mooy comme dégg nga chrétien la, dafa jàppale kanisa bi. Mu ne ko waa man sax dafa am benn affaire boo xam ne Ibrahima Niass moom laa la bëgg a wax. Mu ne ko lan? Mu ne ko dafa am luñ ma wax ne ma yow sa taalibe yi dooy bàyyi ñuy dem di jàng ci école yi, ci école yi fi am ci réew mi, ci école yi église bi, école yi ñu fiy tabax, dégg nga, di fa jàngalee tubaab, yow sa njaboot gi, sa taalibe yi da nga nekk bu fa kenn dem jàngi. Loolu commandant bi ne bàyyi loolu dégg naa loolu. Bàyyi na ko ah waaw, na commandant waaw loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la, loolu moom loolu nga dégg na man dama aaya suma taalibe pour ñu dem jàng ci école yi nga xam ne ñoo fi ne te église bi tabax ko, loolu moom liñ la wax noonu dëgg la. Commandant bi ne ko waa léegi yow Ibrahima Niass, mu ne ko waaw, mu ne ko yow xanaa xamoo ne école yooyu su fekkee ne day église bi ñoo ko tabax, ñuy jàngal doomi nation bi, ñu jàngal doomi Sénégal yi la ca nekk, ñoom jàngalewuñ fa bible de, ñoom jàngalewuñ fa école yooyu, jàngalewuñ fa bible. Ibrahima Niass, dama bëgg nga xam ne jàngalewuñ fa bible, dañ fay jàngale programme yoo xam ne ministre de l'éducation ñoo koy joxe rek. Kon yow lu tax ngay aaye sa doom yi ak sa doomi taalibe yi ñu jàng fa? Bàyyi ne ko commandant, mu ne ko waa léegi li ma bëgg nga xam mooy bàyyi joxañ xistis bi, mooy ki toogoon, ki teewaloon dégg nga, ki teewaloon kanisa bi. Bàyyi joxañ ko ne ko ci biir bureau bi, ne ko waa léegi moom mii yow commandant, mu ne ko waaw, mu ne ko moom mii xistis bi toog nii jàpp na ne moom ak ay kilifaam ci kanisa ba ñoom ci dëgg lañ nekk tëddu. Commandant ne ko ah waaw, ñoom koy jàpp nañu ci dëgg lañ nekk. Mu ne ko waaw, comme ñoom jàpp nañ ne seen diine ji mooy jéem a dëgg te ñoom ci dëgg lañ nekk. Bàyyi na ko waa léegi man su ma jëlee sumay doom wala ma jël sumay doomi taalibe yebal leen ñu dem ci école yooyu nga may wax, ñu dem jàngi fa, ñu commencé di fa jàng ci ibtidaaiya. Buñ demee ba ca biir ñoom kanisa bi suñ jàngalee xale yi, dégg nga, diyaanal masiixiya, buñ jàngalee xale yi religion christianité ba maanaam, te loolu ñoom ñoo ko tey, xam nga ne uruj nañ. Commandant ne ko waaw, mu ne ko waa léegi te loolu ci ñoom loolu bàkkaar la, ñoom bu ñu defee maanaam bu ñu waxee ne duñ jàngal suñ doom yi ñu julli, duñ leen jàngal diyaanat masiixiya ba pare dem jàngal leen loolu, xam nga ne maanaam loolu bàkkaar bu rëy la lañ def ñoom. Commandant ne ko waaw. Commandant ne ko waaw, yow loo bëgg a wax noonu Ibrahima Niass? Mu ne ko li ma bëgg a wax mooy lenn, bu bàyyi ne ko li ma bëgg a wax mooy lenn, mooy man Ibrahima Niass bu ngeen ma joxee xale bu am 5 ans ma jël ko dugal ko ci suma daara di ko jàngal, téye ko fa diir bi nga xam ne moom la xale bee di jàng ci ibtidaaiya bay am entrée en sixième, bu fa defee 6 at ci ibtidaaiya, man xale bu ngeen ma jox bu defee 6 at ci suma daara, lu mu naqadi naqadi ak loolu bu yeboo ngeen xam ne danaa ko soppi def ko mu julli. 6 at xale bu ñu ma jox mu def 6 at. Xiwaar bi dama ko daggoon ndax boobu ba may waxtaan ci yéene passé xiwaar bi dama ko daggoon, waaye fii laa koy complété, maanaam bàyyi li mu wax ak dégg bii nii rek laa indi woon. Bàyyi ne leen man xale bu am 5 at nga indil ma ko, xale boobu bala moo jàng bay pare ibtidaaiya, bala moo pare bay pare bay am entrée en sixième, 6 at yi muy def ci en dégg nga yi muy def ci primaire yi, man xale bu def 6 at ci suma daara ak religion boo mën a jàpp ak religion boo mënoon a nekk, man danaa la soppi def la julli. Bu mu waxee loolu commandant bi ne ko waa léegi na pasteur bi toog ci peggam ki indi woon plainte bi, ne ko waa léegi xam nga lan la ñuy def? Mu ne ko lan? Mu ne ko li ma gis mooy lenn, yow xistis bi raahib bi, mu ne ko naam, mu ne ko da ngay dem nga wax cardinal bi ne ko ñun toog nañu ak yow, toog nañu Ibrahima Niass, waaye léegi solution bi leen laa gis. Mu ne ko solution bi mooy Ibrahima Niass dellul sa Medina nga dem, boo demee képp koo xam ne ñëwal na la ci doom yi ku mën a doon ak fu mën a bokk, bu ñëwee ci sa jumaa yaa moom. Mu ne raahib bi xistis bi yow itam dellul nga wax sa gaay yi ne leen ah li solution bi ma gis mooy leen ku leen ñëwal yéen itam ci seen religion bi jël leen yéen moom. Loolu daal laa gis fii daal, li ma gis mooy loolu, maanaam Ibrahima Niass dellul sa Medina, képp ku ñëw ci sa jumaa ja yaa moom, yow itam dellul dégg nga ca sab kanisa nga wax sa gaay ne leen képp ku leen ñëwal dégg nga yéen it yéen a moom. Loolu daal laa gis ne moom mooy li nga xam ne mooy alxalul wasat. Kon loolu la bàyyi jëlee woon ca l'état ci plainte boobu ba ma fa jógee woon, waxoon naa la ne la ca la jógee woon mu Fatick, bu la neexee fa tiika fatiikun, dégg nga, fatiika fatiikun ndeysaan.
Bu rombaan sax bu demee ba Yàlla defal ko tëmki muy dox ci sayrul qalbi, nga dégg muy junju Fatick, dégg nga mu ne Fatika Fatikon Fatika nga nele de qad gadaani ndeysaan jiiduha mu koy dégg nga. Waaw, waaye jaaroon na fa ndeysaan ca ba muy gën a nekk ndaw, Yàlla mayoon ko fa muy lii nii muy plainte bi ñu ko dégg nga yóbbuloon foofu. Ba mu fa toogee itam ndam rek la fa jógee woon, ndax kooku itam ndam rek kooku liwaul hamdi, dégg nga, liwa nasri fi kaffayhi, liwa nasri fi kaffayhi. Waaw, ndax koo xam ne Cheikhu Tijani leeram leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ànd ak yow, kooku ndam ndam rek, ndam rek, ndam rek. Waaw, ba waxoon na ko itam ndeysaan benn jamono 1970 Baye dafa ñëw dem, dafa ñëw 1970 doo Maalam Tijani Ousmane al Kanawi faatu ci accident ba. Baye fekkoon ko boobu ma nga woon diggante Qahira ak Saoudia. Baye nag jël vol wàcc Lagos. Bi mu wàccee Lagos, Baye fekk nag boobu amoon na benn xaritam boo xam ne Nigérien la waaye ab catholique la, ministre la woon. Baye bi mu toogee dem seeti ministre nigérien bi këram. Bi mu yeggee, Baye li may wax nii mu ngi ko nettali ci al Iqdu Nafis. Iqdu Nafis muy xutba Baye ta'bin bi mu defoon ci maalam Tijani Ousmane 1970. Léegi al Iqdu Nafis Cheikh Ahmed ibn Ahmed Ali muy Abul Fatih moom mooy ki nga xam ne moom moo ko mooloon. Baye lan la wax ca téere ba? Baye dafa wax mu ne Baye muy wax maanaam muy wax ci biir maanaam Tijani Ousmane mu ne moom Baye mooy nettali mu ne bi mu yeggee ca kër ministre nigérien bi nga xam ne wëllëreem la, xaritam la te ab catholique la. Baye dem seeti ko këram. Bi mu demee tombeeg ministre nigérien bi dafa am benn gan ministre éthiopien boo xam ne moom itam dafa jóge Éthiopie ñëw seet si, ñëwoon defoon benn voyage officiel bu mu defoon Nigéria. Léegi nag biñ dajee kër ministre nigérien bi, léegi nigérien bi moom itam comme xaritam bi éthiopien bi moom ministre la ma nga jógee ba Éthiopie, mu ne ko léegi moom nigérien bi muy wax xaritam éthiopien bi bi bàyyi dugg see, moom éthiopien bi mu wax xarit moom nigérien bi muy wax ministre éthiopien bi naan ko di ko présenté Baye ne ko kii suma sëriñ la, suma baay la, suma kilifa la, dégg nga, mu ngi tudd Hadj Ibrahima Niass, ma nga dugg jógee ba Sénégal, dégg nga. Bi mu waxee loolu ministre éthiopien bi Baye moom itam présenté ministre éthiopien bi, dégg nga, ministre nigérien présenté Baye ne ko waa kii suma xarit la, ab nigérien ab waa éthiopien la, ministre nangam la, dafa ñëw ci réew mi. Léegi bi Baye bi waa ji présenté Baye ministre éthiopien bi, ministre éthiopien mu présenté ko Baye, ñu toog ci salle bi. Léegi ministre éthiopien bi nga xam ne moom itam catholique la, nigérien bi mu wax ministre nigérien bi ne ko, wax xaritam bi ne ko man day damaa gëmatul affaire yi sëriñ. Ndax xam nga nigérien bi daf ko wax ne ko kii sama baay la, suma sëriñ la. Mu ne ko man damaa gëmut affaire yi sëriñ, ndax damaa amoon benn sëriñ boo xam ne ma nga dëkkoon ba Niyaala ca Soudan. Léegi ni soudanais boobu nekkoon suma sëriñ, lépp lu ma xamaan ci soxla, lépp lu ma daan dox ci mbiri ñaan, dama daan jóge Éthiopie ñëw ca moom mu ñaanal ma. Waaye mu ne éthiopien bi ne nigérien bi ci kanam bi bàyyi ne ko waaye man dama gëmatut sëriñ, ndax suma sëriñ boobu ca Niyaala ay bandi ñoo ko fekk biir këram, tër ko, rendi ko ni xar. Moo tax nag bi ñu rendee sëriñ boobu muy suma sëriñ, bi ñu ko rendee ni xar boobu laa weddi sëriñ, ma gëmatuma sëriñ. Bi mu waxee loolu ñu tarjamaal Baye li mu wax, Baye moom itam joxoñ ministre éthiopien bi ne ko yow kan mooy ki nga xam ne mooy sa yenentu? Mu ne ko ba waa ji na teeg, mu ne ko Jésus, mu ne ko Isa, mu ne ko waaw. Mu ne ko te du ngeen mooy sa Yàlla? Mu ne ko waaw. Éthiopien bi ne ko waaw. Moom nga gëm? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moom dañ koo rendi di, moom dañ koo rendi, Isa dañ koo rendi. Xam nga ci pas-pas ak Baye ci alquran, wa ma qataluhu yaqinan, Baye gëm na ne moom alquran li mu wax mooy wa ma qataluhu yaqinan, dégg nga, ba rafaahu llah ilayhi, dégg nga, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, loolu moom mooy li alquran wax. Waaye nag Baye dafay fekk si waa ji ci kanisa bi, fekk ko ci mu'taqadam ca ñoom, ci ne ñoom bible ca ñoom leneen bible wax mooy ne waa ji sacrifice bi moom mooy waa ji Isa Jésus moo joxe boppam, joxe na bakkanam nanga nanga ngir nit ñi. Mu Baye fekk si ko ci mu'taqadam ne ko yow sa Yàlla ji, waxuma la sëriñ de, yow sa Yàlla ji nga xam ne moom nga gëm ne mooy Yàlla, dañ ko rendi. Bi Baye tontee wax loolu ministre éthiopien bi wax nigérien bi ne ko ah yow sa sëriñ bi mën naa tontu de, sa sëriñ bi moom mën naa tontu. Voilà, loolu jawaab muskil. Dafa am loo xam ne du ñu xuloo waaye dañuy tontu, dañu mën a tontu. Baye bi Baye ne ko sa Yàlla ji nga gëm ne mooy Yàlla dañ ko rendi.
Bàyyi ci mu'taqadam ci diine islam yi moom Isa reyuñ ko, waaye nag ci mu'taqadam moom ci kanisa ga moom daf ko fekk si, fekki ko ca lam gëm. Mu ne ko yow sa yàlla ji dañ ko rey, yow ñu rey sa yàlla ji nga naan xaw ma, yow sa yàlla ji nga gëm ne mooy yàlla moom dañ ko rey rendi. Waa ji na ministre éthiopien bi na bàyyi, ministre éthiopien bi na xaritam bi, sa sëriñ bi mën naa tontu. Kon loolu nekk na loo xam ne mën na tontu, ndax itam laa ilaha illa allahu gi fees dënnam gi mën na fees ma laa ilaha illa allah gi fees dënnam gi, laa ilaha illa allah gi fees dënnam gi, mu di ko tudd zikra abdin arafa, xam gi mu ko xam. Waaw, bil munasaba bala ñoo continuer sax, bërki démb ca dimanche ak bërki démb, Danois muy Kurt Westergaard mi nga xam ne moo fi toogoon defoon ay caricature ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 2005 ba bëggoon fee taal àddina bi, muy Kurt Westergaard 2005 mi fi defoon, dégg nga, caricature yi fi defoon, muy Danois bi nga xam ne waa Danemark la, Danois bi nga xam ne moo fi defoon ay caricature di ci doon saboté Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku dimanche ak démb, bërki démb gee dee na, faatu na, dégg nga, faatu na, duñu wax sax faatu na, dee na. Daf doon nelaw, feebaroon na feebar bu métti, tëdd tëdd lu yàgg jógut, waaye famille bi ñoo toog bërki de keroog dimanche, bërki démb dimanche rek ne xaw ma daal daf doon nelaw rek far jaar fa ne këndang jaar na fa këndang dee na. Kon duñ ko wax rek lu dut ilal jahim, ilal jahim, waaw, ilal jahim, to hell, comme ni nga ko comme gannaaw ci yonent bi nga da nga ko daan saboté ci anglais nga ko daan bindee, ma ne ko kon to hell rek, demal jahannama kon. Waaw, léegi nag da nga comme dee nga moom, yonent bi nga doon saboté ak yonent bi nga doon tooñ, léegi da nga xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ilal jahimi muy Kurt Westergaard dee na ni ki bërki démb ci dimanche ak bërki démb bële. Kon bàyyi ci laa ilaha illa allahu, nee naa la ci la yëkkatee, ci la defee lim def lépp ci laa ilaha illa allahu. Laa ilaha illa allahu gim yëkkati nag nekk loo xam ne day wëttaliku di tudd yàlla. Moom bàyyi dafa toog wasaare tariqa wi, mu jàll Nigéria, Tchad, Cameroun, fu ne. Bi ñu toogee ba 1963, mu amoon benn taalibeem bu ñuy wax Cheikh Abba Sulum al Bilali. Kooku Baye jox ko lijaasa mu delluwaat. Cheikh Abba Sulum nekkoon fii ci Baye ay at, nekkoon fekk soxnaam ay doomam. Bi mu Baye joxe lijaasa mu dellu, Baye moom la waxoon ne ko anta nuuru Soudan, yow yaay leer, yow anta nuuru Tchad, yow yaay leeri Tchad. Bi Cheikh Abba Sulum demee, Baye lijaasaal ko ba mu delloo, fayda ga tàkk ca Tchad, nit ñi di ñëw di jël fay tariqa wi ak di dugg ci lislaam, di jël tariqa wi di tarbiw. Mu am ay tijaan yoo xam ne ña ngi fa woon, ñoom d'accorduñ ci ne ki nga xam ne mooy Makki Abdullahi. Makki Abdullahi moom it kilifay tariqa wi ca la bokk, kilifa la woon, ma nga nekkoon am xajar ca am dëpp. Moom la kenn ci kilifay fayda gi daan ko tuddee ne ko mak fi, mak fi. Bu waxee ñu ne makki, bu ñu ne ko makki mu ne dee leen mak fi, yàlla fa ñu, dégg nga, fa ñu musal ci ay, dégg nga. Kon ñoom Makki Abdullahi ñu jóg ñoom itam taxaw wax ne boobu Tambal Baay mooy ki nga xam ne moo nekkoon président Tchad, te ab kirdi la, maanaam jullit du jullit. Ñu wax ak moom seen mustachaar yi, ñenn ci ñoom ay tijaan lañ, ñu wane ne Abba Sulum li muy wax nii ak li ñuy wax ni lii du tariqa tijaan, beneen diine la. Ñu commencé nag, ñu jox wax président bi, président bi commencé, ñu commencé di leen dóor, di leen tëj, di leen bunduxataal, di toj seen zaawiya yi, ñu jànkuwanteeg yu métti, dégg nga. Moom Cheikh Abba Sulum al Bilali, dégg nga, ñu commencé jànkuwante yu métti nag, waaw, tëj leen ci kaso yi. Abba Sulum sax tëj nañ ko lu ëpp 10 ans, dégg nga. Ci mujj gi léegi ca jamono jooju 1963, ca jamono jooju mu amoon ku ñu wax Naim Qaddaax. Naim Qaddaax boo demee mooy nettali moom ci boppam ci téeréem bu mu tuddee Ifriqiya al Garbiya fi zilli al Islami. Naim Qaddaax ci, dégg nga, ci Ifriqiya al Garbiya fi zilli al Islami dafay nettali mu ne dafa wàcc Tchad, mu nekk koo xam ne Azhar ko yónni pour mu nekk koo xam ne dafa war a ñëw jàngale ci, dégg nga, ca Tchad, ca N'Djamena. Bi mu yegsee mu tombeeg coow lu rëy. Moom Naim Qaddaax muy nettali ne coow li mooy dafa gis ñuy tudd di zikkar di tudd yàlla, am ñu leen di dóor, di leen tëj, di leen dugal ci ay kaso. Ñu mu laajte lii lan la ni, ñu ne ko ñii day ab benn kuréel la fii bu fees, bu fi bees, ñoom daal ñu ngi tuddee seen bopp ahlul fayda, ne moom dañuy gis yàlla. Yàlla kenn waxul na daf koy gis, dañuy xam yàlla moom dañ koy xam, waaw. Waaye gis yàlla moom fekkee na loolu, dégg nga, leneen la, loolu shuzuz la, waaw. Da nga dégg ñoo xam ne sax ci fayda gi léeg-léeg ñu wax ba mel ni ñoo xam ne xale yoo xam ne kenn xamut seen, xaw ma kuy seen sëriñ, ñoom dañoo nasax ak seen ay sëriñ, boo waxee ñu wan la ne la daal ñun dañuy gis yàlla. Ma ne ko baax na.
Waaw, Cheikh Ibrahima yi nga xam ne de moom moo moom yéen ngeen moom ngeen topp wala seen i sëriñ moom la ñu topp, moom waxul loolu. Kon da ngeen di gis Yàlla moom, waaw, gis leen ko ak seen i bët yooyu, seen bët, dégg nga. Waaye ñun li wax shuhud yi lañ wax, dégg nga, maarifa shuhud ya la bàyyi wax, dégg nga. Kenn fi waxut maarifa ayaaniya, maarifa shuhudiya, maarifa shuhudiya la Cheikh Ibrahima wax. Léegi bi ñu demee, léegi ñu commencé, léegi Cheikh Abdou Naim Qaddaax moom itam, mu gis ne comme ñi ay jullit lañ te ñu ngi leen di buntu xataa, ñu ngi leen di def lu ne, mu ne waaye ñi ay laa ilaha illallah la ñu tudd. Ñu ne ko waaw, moom day seen moom. Mu laaj leen, nee na waa ana seen kuy seen kilifa? Ñu ne ko seen kilifa nekku fi. Fu mu nekk? Ci benn réew bu ñu wax Sénégal. Naim Qaddaax ne man dañ maa yónni te Azhar moo ma yónni te damaa ñëw pour wesaara l'islam ak jàngale, jàngal ummatu rasulullah sallam. Seen kilifa gi fu mu mën a nekk, man damay dem toog ak moom, waxtaan ak moom, damay dem waxtaan ak moom, laaj ko ay question, lii lan la nii, lii diina ju bees la wala lan la nii? Mu laajte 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 ci biir njàmmee na, ñu ne ko waaw. Mu ne damaa soxla taalibeem. Mu am kuñ ko boole koo xam ne taaliba bàyyi la ci jamono jooju. Mu ñëw ci moom ne ko man de damaa ñëw gis dégg fi coow li, ñi mën a laajte, ñu ne ma Cheikh Ibrahima Niass mooy seen sëriñ. Ma laajte, ñu ne ma Cheikh Ibrahima ci réew mu ñu wax Sénégal. Léegi nag man ma laajte, ñu ne ma yow taalibeem nga, ma bëggoon ndax man nga maa yónni yóbbu ca Cheikh Ibrahima Niass. Taaliba bàyyi gi ne ko waaw, man kay maa ngi jugee ca moom sax semaine weer wi passé laa jugee ca moom. Man kay boo bëggee ma yóbbuwaat ma delluwaat, kooku du ma doyal ci réewam ca dëkkam ba. Taaliba Mahmoud, dégg nga, Naim Qaddaax dagg billet, ñaari billet, ñoom ñaar ñu ànd ñëw, du avion waaye ci jamono jooju ñu jël saxaar di dox yegg ba yegg si Dakar. Bi ñu yegsee Dakar, Naim Qaddaax mooy nettali, mu ne dafa yegg si Dakar ci ambassade Égypte ba. Mu ne moom ci boppam mu nettali ne ma fekk fa benn xale, benn jeune bu dégg arab, bu fasaaxa, mu faqa saqaafa aaliya, dafay lax arab yoo xam ne dafay amul benn lax ne day wax arab yi muy làkk daf koy i'raab, dégg nga, maanaam day rafaa di nasab, dafa bàyyi, dégg nga. Ma ne ko, mu ne jeune boobu noonu mi ngi tudd Ibrahima Mahmoud Diop. Ma daje ak moom ci ambassade Égypte ca Dakar, ma ñëw fekk ko fa. Ma ne ko bi ma waxtaanee moom Ibrahima Mahmoud Diop ne ma Naim Qaddaax, ma ne ko waaw. Mu ne ma man de suma sëriñ moo ma yónnee ne naa ñëw fii xaar si la, ndax da ngaa jóge barab bu sori te da ngaa jëm ci moom, nga jëm. Ma ñëwoon fii ci ambassade bi doon la xaar. Naim Qaddaax wax Barham Diop ne ko yow sa sëriñ lu ko xamal ne ko? Mu ne ko loolu moom xaw ma ci dara, waaye moo ma yónni. Naim Qaddaax buy mellal Barham Diop daf ne jeune la boo xam ne jeune la, waaye ku dégg arab te ku bàyyi xel, te buy làkk arab, arab yi daf koy maas, maanaam day bàyyi xel ci i'raab. Léegi ma Naim Qaddaax ne Barham Diop, Barham Diop ne ko bismillah. Bésab àjjuma la. Naim Qaddaax ne ko man, Naim Qaddaax di nettali ci téere bi ne bi may duggee Dakar ci bésab àjjuma jooju, dama ne woon damay julli àjjuma ba pare ci Dakar, ba pare soog a continuer dem Kaolack, ndax maa ngi ànd ak taaliba Baay bi mu jógee ñamee na. Waaye mu ne dafa wàcc Dakar rek ci àjjuma jooju. Mu ne bi mu dajeeg Barham Diop, mu ne Naim Qaddaax ne léegi amatu, maanaam xolam bi lépp ma nga Medina, amatu soxla fenn, bëggatu ta toog sax maanaam Dakar pour naan fa dox. Ci ambassade ba la départ na Barham Diop bismillah, ñu jóg ci bési àjjuma jooju, ndax moom daf ne dafay julli àjjuma ba pare, moom Naim Qaddaax day julli àjjuma Dakar ba pare soog a continuer ñëw Medina. Waaye ci sens la ànd moom ak Barham Diop ak Tchadien bi ñu départ. Bi ñuy départ, xam naa dañoo teel a départ Dakar nag. Bi ñu départ, Naim Qaddaax moom it ak Barham Diop ak Tchadien bi, bi ñu yegsee, Naim Qaddaax mu ne dafa yegsi, maanaam mooy ci xay gi fi oto yi daan gaare, dafa wàcc rek. Naim Qaddaax mu ne dama wàcc ci maxatta bi rek, ci dëkk góor gi rek, ma gis ku ab mbooloo mu jugee ci juma, am ñu ngi ko teel parasol, mi ngi sol lu weex di dox, mbooloo mi ci gannaaw ñu ngi sikkar. Mu ne Tchadien bi ci boppam moo ne ma diw, ma ne ko waaw. Mu ne ma Naim, ma mu ne ma gis nga keenee di ñëw ñu koy sikkar ne kee mooy Ibrahima Niass, moo Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moom nga ñëw pour gisee. Mu ne Barham Diop moom dox. Mu ne ma Tchadien bi moom dafa wax moom loolu rek daw moom, aywa daw rek ne mes moom dem làqu, dem daw rek dem dugg ca mbooloo ma. Léegi moom ak Barham Diop ñu dox nang bàyyaa ngi ñëw jëm si ci néegam, ñu dox ba yegg si, bàyyi jox loxo Naim Qaddaax. Naim Qaddaax ne bi ko bàyyi joxee loxo def ne ko yow yaay Naim Qaddaax, waxul ko sax, daf ko jaar, daf ko tudd ba pare, tudd baayam ak ndaayam ba pare, ne ko yaa ngi jógee ba barab sàngam sàngam sàngam, da ngaa ñëw pour da nga maa war a laaj question nangam nangam nangam, ni nga ma war a laaj mooy nangam nangam, looloo la fi indi. Naim Qaddaax teg ci ne fa araftu anna arrajula yanzuru bi nuurillah, ci sens yi laa xam ne kon góor gi ci leer ak Yàlla dëgg ci lay gisee. Loolooy kashfu an nuuraani al rabbaani. Bàyyi wax ko jaar ci turam, Turi baayam ak ndayam, wax ko ne ko yaa ngi jógee barab sàngam nangam nangam, égyptien nga jaar nga jambee na fi mu jaar yëpp. Bàyyi na ko da nga ñëw spécial pour laaj ma nangam sangam nangam nga ma bëgg a laaj. Naim Qaddaax ca téere ba mu teg cee ne fa araftu anna arrajula yanzuru bi nuurillah, ci sens yi ma xam ne kon dégg nga kon Naim Qaddaax boobu benn ngi noonu, kooku nga am ko ci kashf ak Cheikh Ibrahim. Bu la neexee kooku jël ko muy karaama, bu la neexee itam ma dolli la ci karaama. Léeg-léeg dina baax, léeg-léeg ma nettali la ci, ma jox la karaama. Ba dana am beneen karaama goo xam ne Cheikh Issa Okete, Cheikh Issa Okete muqaddam ak bàyyi la ca Okete, ca dëkkam ca Kogi State. Dama ko seeti 2001, di ma ko seeti 2001, ma ñëw dëkkam xàll ba sanc, mu fa doon tabax ak juma pareegu, ñuy waxtaan. Fekk dafa am ay yaramam bi dafa am ay jam-jami paaka. Léegi ma déggoon xisaam ak taarixam ak ku ko mosoon a jam ci jamono baay, waaye dafa am ñu yoo xam ne dañuy yokk ci xissa yi, dañuy yokk ci taarix bi. Léegi ma demoon Okete 2001 spécial ci Issa Okete, def fa une semaine ca këram. Léegi ma laaj ko, ñu toog, ma ne ko Issa, mu ne ma, ma ne ko man dama la doon laaj paaka biñ la jamoon ca Medina lan la woon ak fan la woon. Issa Okete ne ma man jameexuñ ma Medina, mu ne ma dañoo nekkoon ca tooli baay Richard Toll. Man nag mu ne ma Seydi Ali moom bi baay jëlee ñu ñun ñëpp ñu nekk ca tooli baay ca Richard Toll, ca tooli ceeb ya. Mu ne ma nag man mii ca jamono jooju Seydi Ali si daf maa jëloon, ma nekkoon ki nga xam ne maa nekkoon président xuddaam ya ca, dégg nga, ñu doon liggéey ca tool ya. Mu ne man maa nekkoon seen chef. Léegi nag mu ne ma comme Seydi Ali moo ma tefoon may président bi nga xam ne man maa nekkoon, ñi nekkoon ñi taalibe yi nekkoon Richard Toll, ñi ñëpp ay Nigérien lañ, ñi ay Nigérien, Ghanéen, nangam nangam, waaye mu ne man la Seydi Ali si defoon may seen njiit, may njiit li. Mu ne ma mu amoon ku ñu wax Umar, Umaru waa Kanu la woon. Mu ne ma moom comme Awsa la, suma njiit li fa ko naqadi. Bu nekkee ca tool yi Richard Toll, bu dara jógee ca Marina, bu bàyyi yónnee duñ war a dundee ceeb yi, man maay ci lépp suma loxo lay ñëw, man maay dem Saint-Louis, maay ñëw Cap Saint-Louis, maay ñëw Ndar, nangam nangam, lépp bu yegsee maa dégg comme maay mooy chef daal. Mu ne nag Umar moo ak waa Kanu la, Awsa la, affaire bi naqadi ko, naka laa nekkee ab igaala, moom mu nekk di Awsa ba pare di nekk di ma suma chef, mu nekk di suma chef, man ma nekk di chef am. Affaire boobu naqadi ma. Mu ne ma tout le temps buñ nekkee ca tool yi, Issa Okete ma buñ nekkee ca tool yi joteewu ma ak moom dara, waaye léeg-léeg buñ toogtee ba mu yàgg rek daf may ñëw ba yegg si fekk ma suma néegi ñax, ne ma Issa, ma ne ko mu ne ma dinaa la rey. Mu ne ma man jàpp naa ne affaire dafay kaf rek. Mu ne ma léeg-léeg mu ñëw rek buñ dajee, buñ wéetee rek mu ne ma danaa la rey. Léeg-léeg mu ne ma bu ma wéetee Umar rek mu ne ma Umar danaa la rey Issa. Mu ne ma man itam benn bés ma toog ci tool yi, mu ñëw fekk ma ma wéet man kenn. Mu ne ma man kenn kenn nekku fa, maanaam ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ñeneen taalibe, mu bàyyi ba mu wéet man kenn rek mu ñëw fekk ma mat kii rek mu jam ma paaka. Issa Okete ne ma bi ma jamee paaka bi ci biir, wan na ma fi mu ko jam sax ndeysaan. Bi ma tëddee ci gannaaw mu dolliwaat ma beneen ba pare bàyyi fa paaka bi. Maanaam ñaari yoon la ma jam, daf maa jam ci mbàq bi ma daanoo, mu dolli ma beneen bi ci gannaaw ba pare nag dindiwut paaka bi, mu bàyyi fa paaka bi. Léegi mu ne ma ma nekk foofu noonu, deret ji di tuuru ba ci mujj gi gars yi ñëw wàllu jël ma yóbbu ma Saint-Louis ci hôpital yi. Léegi nag comme lim tuur ci deret dafa bëri, mu am ñu ooxoon Seydi Ali, mu ne ma ci jamono jooju wax Seydi Ali Cissé na ko de Umaru rey na Issa Okete, rey na Issa Okete. Léegi biñ ne rey na Issa Okete, léegi Seydi Ali moom itam ñëw ci Baye ne ko nee nañ Umaru rey na Issa Okete ca Richard Toll. Bi mu waxee loolu Baye xool tenq càmmooñam bi mel ni kuy seetaan télévision, xool ba mu yàgg mu wax Seydi Ali Cissé na ko déedéet, Issa deewul de, Issa deewul, Issa bokk ci ñu dee tey. Bàyyi na Seydi Ali Cissé, Issa bokk ci ñu dee tey, na ko déedéet, Issa deewul de. Bi ñu contacté waatee ca nekkate Issa boobu dafa sonnoon waaye deewutoon. Mu toog fa, Issa ne ma ma toog fa diir, ñu jëlee ma fa, bàyyi na nañ ko indi Kaolack. Mu ne biñ ma indee Kaolack, Issa Okete ne ma ci hôpital Kaolack bi, mu ne ma léegi bàyyi ñu ngi ma place bi ci ñaari jam-jam yi, mu ne ma place yi ñu ngi ko bandaas.
Mu ne ma bàyyi bi mu ñëwee dafa ànd ak kilifa yu bëri sax. Mu ne ma ñoom Seyda ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak moom ci hôpital bi. Gannaaw gu mu jëlee tisbaar la, dafa jógee ci hôpital bi rek ñëw ci, dafa jógee ci jumaa ji rek ñëw hôpital Kaolack. Mu ne fiñ ma tëral, mu ne ma suma bandage bi ci kaw góom bi, Issa Okete, mu ne ma ci suma mbàqir fi ñu ma jam foofu dafa mel ni moo gënoon a garaaw, mooy fi ma jam bi ci kanam. Mu ne ma ci boobu ñu ko bandage, mu ne ma bàyyi baaraamam la jël bind ci kaw góom bi, ci kaw bandage bi la bind, am lu mu bind. Issa Okete maa ngi tëdd, mu ne ma bàyyi dafa am lu mu bind ci kaw bandage bi. Bi mu bindee ba pare ne ma Issa, jam-jam yiñ la def nii am nga yoolab ñooñ Badar. Issa Okete lii moo ma ko wax 2001 ca këram. Mu ne ma bàyyi bi mu bindee ci kaw bandage bi, ci kaw góom bi ba pare, fekk ñu ko bandage ci kaw bandage bi, mu ne ma am na lu mu bind ak baaraamam, dafa bind ba pare, maa ngi tëdd ci lal bi, mu may xool, ma koy xool. Mu ne ma bàyyi ne ma Issa, jam-jam yiñ la jam nii, jam yii ñu la jam nii, am nga yoolab ña demoon bara xare Badar. Kon Issa Okete loolu la moo nettali. Ne ma, ma ne ko waa Omar moom nu mujj? Mu ne ma Omar day dama ko mujj sax, mu ne ma suma xàq ko mujj daal, ndax mu ne ma mu ngi ci kër gi, ñu ñëw Marina, mu ne ma bàyyi waxu ko dara, waaye mu ne ma daal dañoo toog benn bés rek, mu ne ma daal dafa am benn sëtëb Cheikh Tidiane boo xam ne dafa ñëw Marina. Waaw, am na ñoo xam ne ci sëtëb Cheikh yi joxuñu woon bàyyi boobu lépp cër. Mu ne ma daal sëtëb Cheikh bi ñëw bésab benn bés, fekk boobu Umaru mu ngi woon ci pegg bëkk néeg la woon ci Marina. Bàyyi nee na nañ ko jëlee ca tool yi ñu indi ko, mu nekkoon Marina, mu nekkoon ci pegg buntu baay bi moom itam ci jamono jooju. Issa Okete ne ma daal ñu toog benn bés, mu ne ma biñ toogee benn bés, mu ne ma benn shérif sëtëb Cheikh ñëw. Bi mu yegsee yoor yoor la, ay boori midi yooyu, boobu bàyyam ci xaylu la. Mu ne ma léegi waa ji bi mu yegsee fekk Umar la fekk ci buntu bu njëkk bi. Mu ne ma shérif bi mu yegsee wàcc ci oto bi, mi ngi kaalawu ay kaw téye benn yetam. Umaru bi shérif bi yegsee, mu ne ma Umaru boobu ne ko, ne shérif bi koo soxla? Mu ne ko Ibrahima Niass. Mu ne ko Ibrahima Niass. Bi mu ne ko Ibrahima Niass, mu ne ko shérif bi moom itam ne ko Ibrahima Niass. Léegi Umar mer, ne ko lu tax nga ko Ibrahima Niass? Yow kii Cheikh Ibrahima Niass lañ ko xamee di, wala Cheikhul Islam, waxu ci benn naan Ibrahima Niass. Shérif bi ne ko hee, damaa bëgg nga dem ci sa sëriñ. Yow bu fekkee ne cheikh la ci yow, du cheikh la ci yow, waaye man du cheikh ci man. Dégg nga, demal nga ne ko sangam diw, jaar ci turam, ne ko sangam diw, demal ci Ibrahima Niass sa sang bi, nga yee ko. Fekk Umar daf ne ko heure bi da ngay waaye ba gannaaw tisbaar, heure bi mu ngi ci xaylu la. Mu ne ko da ngay dugg nga ee ko, ne ko sërif diw, dégg nga, sëtëb cheikh diw nangam nangam moo ñëw, na jóg léegi, te nga jóg gaawal nga dem Ibrahima Niass nga oo ko. Bi mu waxaatee loolu, jaaraat ci Ibrahima Niass bi, Umaru ne ko gis nga boo jaaraatee ci Ibrahima Niass gi nga wax sax man, dégg nga, mu ne Isaa ko ne ma Ibrahima, Umaru dafa gaawoon a dóor, dafa tàngoon xol. Mu ne ma Umaru ne shérif bi boo jaaraatee ci Ibrahima Niass gi sax, sa Cheikh Ibrahima, man danaa la dóor. Shérif bi waxaat Ibrahima Niass rek, Umaru dóor ko benn pes. Bi mu ko dóoree, mu ne ma Umaru benn ponk la. Bi mu dóoree shérif bi benn pes, mu ne ma shérif bi dafa wëndeelu ñetti yoon ba pare nag soog a téye noppi, yuuxu benn yuuxu boo xam ne, mu ne dafa yuuxu rek, bàyyi départ ci biir néeg bi rek, tamponné bunt bi génn. Bi mu génnee ñëw rek ne lan la, lan la, lan la rek. Avant gars yi di wax rek, bàyyi ne Umaru, yow sëtëb Cheikh Tidiane ngay dóor ci suma kër. Umaru, gannaaw si tey bëggatuma laa gis, bëgg gannaaw si tey bëggatuma laa gis. Isaa Okete ne ma bés boobu lañ gëj a gis Umaru, kenn xamatul fu mu nekk ci kaw suuf. Mu ne ma daal xaw ma fu mu nekk nag. Mu ne ma bàyyi daal dafa mer, ne ko Umaru, mu ne ko yow sëtëb Cheikh Tidiane ngay dóor ci suma kër, Umaru bëggatuma laa gis. Mu ne ma boobu lañ gëj a gis Umaru. Mu ne ma après Isaa Okete ne ma suma xaq moo ko dal. Mu ne ko kon benn karaamaa ngi noonu. Isaa Okete ndeysaan moo ma nettali woon loolu. Boo ñëwaatee itam, boo soxlaa itam ñu dolli la ay karaama rek, dana ñëw ndeysaan beneen karaama gu mel noonu, muy bu mel ni Isaa Okete, Alaaji Umar Gueye, dégg nga, Alaaji Umar Gueye mu Seydaali, moom itam xam nga amoon na jamono, dégg nga, nekkoon koo xam ne ci pegg Seydaali Siisa di ndawam, dégg nga, Seydaali Siisa fekk amoon na xaalis boo xam ne indiloon nañ ko bàyyi ci ay pounds ak ay naira yu bëri, dégg nga. Léegi nag bàyyi jël xaalis ba oo Seydaali Siisa ne ko daal dafa bëggoon comme jamono jooju, dégg nga, ay pounds ak ay ñoom, dégg nga, xaalisu Nigéria gi ci Gambie lañ koy mën a gaaw a weccee ndax foofu anglophone la. Bàyyi oo Seydaali Siisa ne ko léegi xaalis bi la bëgg pour ñu yónnee ko, pour ñu weccee ko ko ca Gambie. Bàyyi jël Seydaali Siisa indi Mor Gueye, ñu indi Alaaji Omar Gueye, ñu jox bàyyi jox xaalis bi mu dem Gambie pour war ko mën a dem pour dem pour wecceeku ju ko. Bi mu yéegee boobu féeri bi melagutoon ni mel ni mooy féeri yañ daan xëcc, dégg nga. Léegi nag bañ toogee te boobu daanaka rajo, dégg nga, Tawaasul ijtimaa yi def amagutoon. Bañ féeri ba demee ñu toog rek ba ca Omar Gueye toogee, Alaaji Omar Gueye ba mu demee bañ toogee ba ca gannaaw ëllëg sa ñu toog rek ab nouvelle ñëw ci Medina ci ne féeri Gàmbi bi dee mu dafa daanu, ay junne ay téeméer ay nit ñu bëree bëri bëri faatu nañ ci. Moo am ñu ne woon Omar Gueye comme Baye moom daf ko yónne woon te demoon na, moo am ñu ne woon Omar Gueye sax ci la bokkoon. Léegi nag Seydi Ali Cissé moom it ñëw, bi mu ñëwee ci Baye di ko ko wax ne ko daal dégg nga Baye moom itam comme lam defoon ci Issa Okete ba rek, Baye moom itam sëgg dégg nga tàllal loxo dégg nga ndeyjooram bi, tenk loxo ndeyjooram bi, loxo càmmoñ bi, loxo ndeyjoor gi la te la xool, day mel ni ku seetaan télévision. Seydi Ali Cissé ci peggam mi nga xam ne moo ko indil nouvelle bi ne Omar Gueye nee nañ faatu na ca ña lab ca ndox ma. Baye xool tenk ndeyjooram gi, xool ba mu yàgg Seydi Ali Cissé ci peggam lu mat ay seconde, ba mu yàgg mu xool Seydi Ali Cissé na ko déedéet Serigne Aliou, mu ne ko Omar Gueye bokk ci ñi faatu, bokk ci ñi faatu dégg nga. Te noonu la xamee bañ toogee ba ca gannaaw la sa ci la Omar Gueye ñib si. Kon itam loolu nga xam ko ci muy karaama goo xam ne borom dégg nga goo xam ne kashf xaq rabbaane ngi noonu, muy koo xam ne ku taxaw taxawaay jaamu Yàlla boo xam ne dégg nga taqu firasata al mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Waaw, kon Cheikh Ibrahim boo ñëwaatee itam ma joxaat la beneen karaama. Beneen karaama mooy da nga ñëw kooku Cheikh Tidiane muy suma toomaay baay ja, mu Cheikh Tidiane mu Moustapha Niass président assemblée, moom mooy ki nga xam ne moo ko ko nettalil. Cheikh Tidiane Moustapha Niass moo ma nettalil, mu ne ci jamono mu ne ma baayam Moustapha Niass moo ko wax ne ko moom Moustapha Niass dafa nekkoon directeur cabinet bu Senghor. Léegi Senghor toog benn bés wax Moustapha Niass ne ko dama bëgg nga oo sa baay Alaaji Ibrahima Niass, wax ko ne ko jox naa ko audience suba gannaaw tàkkusaan 5 heures laa ko jox audience. Léegi nag Senghor bi mu waxee loolu Moustapha Niass, Moustapha Niass moom it oo baay ci guddi gi ne ko son excellence de moom wax ne ma suba jox na la audience gannaaw tàkkusaan suba. Bàyyi na ko waa baax na. Léegi Moustapha Niass moom itam biñ toogee dañ ne ba comme wax na ko bàyyi, léegi buñ toogee ci guddi gi bu toog teew ba mu yàgg rek mu oowaat bàyyi fàttali ko affaire bi ne ko sëñ bi bàyyi na ko fàttewu ma ko suma doom, suma doom fàttewu ma, fàttewu ma. Ñu toog ba ñu julli gexe, biñ jullee gexe ca ëllëg sa suba teel Moustapha Niass wax doomam ne ko mu Cheikh Tidiane ne ko ñu xëy suba teel 8 heures Moustapha Niass oowaat bàyyi ne ko fàttali ko ne ko sëñ bi, mu ne ko papa, mu ne ko tey la woon audience bi, mu ne ko waa baax na suma doom fàttewu ma ko. Moustapha Niass buñ toogaatee 9 heures mu oowaat bàyyi ci boobu bàyyi ngi yor téléphone, bàyyi wax ko ba léegi fàttewu ma ko. 10 heures Moustapha Niass oo, 11 heures ba Moustapha Niass oote waat, biñ toogee ba midi mu oote waat. Léegi biñ toogee ba dégg nga ba 2 heures Moustapha Niass nag ne léegi mu toog ba bi mu ootee midi mu toog ne léegi day bàyyi ba kon léegi bàyyi war naa départ midi, ndax boobu yooni Dakar bi melagut comme ni mel léegi. Maanaam xëy na bàyyi bu départ midi dana mën a yegg si Dakar balaa 5 heures. Léegi Moustapha Niass léegi mu toog, bi mu toogee mu wax doomam ne ko mu toog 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 ba gannaaw tusbaar ay 2 heures 3 heures yooyu. Léegi nag Moustapha Niass mu ne mu xool pour la oote néeg bàyyi ba seet ndax bëkk néeg bi dana ko wax na ko bàyyi départ na sànq. Mu wax doomam Cheikh Tidiane ne ko léegi moom Moustapha Niass bi mu ootee néeg bàyyi pour foog pour na bëkk néeg yi ñooy jël wala dégg nga bëkk néeg yi ñooy jël wan ko ne ko bàyyi départ na sànq, loolu la doon foog, loolu tax muy oote. Mu ne bi mu ootee ay côté 3 heures yooyu bàyyi jëlal boppam téléphone bi ne ko mu ne Moustapha Niass bàyyi na ko danaa ñëw, danaa ñëw incha allah suma doom. Mu ne Moustapha Niass ñu ngi dégg naari gànnaar yi ci néeg bàyyi, bàyyi nga wax ak moom ci téléphone bi mu ngi dégg naari gànnaar yaa ngi sikkar néeg bàyyi, mu xam ne kii waajagut. Ñaareel ba 3 heures jot na te audience bi Senghor nee na ko 5 heures la, 2 heures de temps moo fi des, 2 heures de temps bàyyi bu départ sax 3 heures du mën a yegg Dakar heure boobu, te affaire bi audience présidentielle la. Cheikh Tidiane Moustapha Niass na ma bàyyi Moustapha Niass na ko dafa teg téléphone bi rek, moom Moustapha Niass bi mu jotee bàyyi 3 heures dafa teg téléphone bi rek, Moustapha Niass biiram bi commencé di daw. Biiram bi di daw mooy lan? Dafa ci yàq na. Ndax lan? Ndax benn bàyyi baayam la, kilifaam la, mënu ko wax bàyyi far force da nga jóg, te bu jógee sax 3 heures du mën a yegg si, ndax itam boobu yoon bi melagul ni mel ni. Ñaareel ba ñemewut a dem ci Senghor naan ko itam Cheikh Ibrahima sama baay ji oo naa ko ba léegi 3 heures ba léegi ma ngi fa, maanaam mu nekk ci naar, mu nekk mu jaaxle, xamul lan lay def, ndax kii baayam la, kilifaam la, ñemewut a wax bàyyi jugal lañ force force force, kee itam kilifaam la, ñem 3 heures oo na bàyyi jot ko këram mu nga Kaolack, ñemewut a ñëw ci Senghor naan ko bàyyi départ gu ba léegi. Léegi moom itam mu gaaw rek biir bi di door, mu daw dugg ci douche bi, mu ne ma wax loolu doom ji ne ko xamul lan lay def. Bi mu toogee ci douche bi, bi mu génnee Mu toog, moom mi ngi toog nekk di directeur cabinet Senghor. Mu ne bu ñu toogee ba 4 heures, 4 heures et demi, ñu toog, mu ne première dame, jabari Senghor bi, commencé di yuuxu ci biir palais bi. Bi mu commencé di yuuxu ci biir palais bi, léegi lan la? Ñu ne ah, biiram bi moo am métit yi biir la xam mu yuuxu. Léegi nag Moussa Niass mu ne léegi ñu oo Senghor, oote docteur yi ñëw ci biir palais bi. Mu ne docteur bi ñëwee di xool première dame, léegi Senghor joxe, ñu ne ñu gis na affaire bi dafa xaw a garaaw tuuti, maanaam métit bi dafa xaw a métti. Léegi nag léegi mu ne Senghor ne joxe ordre ne léegi nañ tëj palais bi. Mu wax Moussa Niass comme directeur cabinet ne ko léegi mbooleem audience bu ñu amoon nañ ko, dégg nga, nañ ko toxal ba ca kanam. Mu ne Moussa Niass aywa, ñu tëj palais, mbooleem audience yi. Senghor ne nañ arrêté mbooleem audience yi ñu amoon, ñu arrêté. Loolu wowul 4 heures et demie la boobu, 30 minutes moo des ci audience yi baay bi. Ma ne ko da ngeen xam tey ne baay mooy première dëgg sax ci lépp nag. Da ngeen xam ne kii mooy xaqiqa, leneen yéen ñëpp ak ci médias ngeen nekk. 4 heures et demie ñu tëj palais. Moussa Niass président nekkoon léegi tëjal mbooleem audience yëpp, annulé ko ba ca kanam. Ñu tëj palais bi. Ñu tëjee palais, 5 heures jot na, boobu ñu ngi tëj palais bi. 6 heures ñu ngi tëj palais. 7 heures pile ndaw si nekkaat na ci jàmm, muy doomi kan? Muy doomi muy jabar, muy première dame. Léegi Senghor ubbi palais, ñëw wax Moussa Niass ne nañ ubbiwaat palais bi. Mu wax Moussa Niass comme directeur cabinet ne ko léegi audience yi ñu amoon, seetal audience bi nga xam ne moom mooy première audience bi ñu war a am, te 8 heures lay doon, 8 heures. Moussa Niass xool, muy comme Baye moo nekkoon première audience 5 heures. Léegi nag léegi comme audience am, ñu ne léegi, mu ne léegi, mu ne ko El Hadj Ibrahima Niass, sama baay El Hadj Ibrahima Niass, audience am bi 8 heures la. Senghor na ko baax na, mën na bu yegg, mën naa yegg si. Moustapha Niass oote waat Mérina di confirmer ndax Baye départ na. Bi mu ootee Mérina, mu jot bëkk néeg bi ne ko Baye départ na sànq, sànq la départ, ba mu jullee tàkkusaan, 5 heures la départ, 5 heures bi mu jullee tàkkusaan rek la départ fii. Baye di ko wan Senghor ne ko foofu bu fekkee ne yaay joxe audience di jàpp 5 heures, man maay jàpp waxtu yi ma bëgg nag. Waaw góor Niass Gumba, yow yaay ki nga xam ne yow yaay coobare Yàlla bi. Jàpp na Senghor jox na ko 5 heures, moom dana ko toxal yóbbu ko 8 heures. Moo tax mu toog ba 5 heures mu julli tàkkusaanam. Bi mu jullee ca jumaa ja la départ jëm Dakar, def la muy def, def tasarrufam. Gars yi annulé lépp ba 8 heures. Bi Senghor jógee, bi Senghor dellooxaatee audience yi, Moustapha Niass ne ko Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, sama baay moom mooy nga nanga, mu ne ko baax na, amut benn problème. Comme bilan bi ñu ne léegi bàyyi 8 heures première audience, 8 heures bàyyi 8 heures bi muy jot fekk na boobu yegg si na jëppal bu yàgg moom. 8 heures daanaka fekk na ko mu yegg si, dégg nga, palais gisee, dégg nga. Kooku ku ma nettali loolu, kooku Cheikh Tidiane Moustapha Niass, dégg nga, muy suñ mbokk mu baax moomu, dégg nga, moo ñu ko nettali. Ku ko nettali baayam, dégg nga, muy ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niass, président assemblée, moo ko nettali loolu. Kon yooyu itam karaama la, dañ koy nettali. Waaw, dañ koy nettali. Suma wéy Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass dina ma nettali ba mu nekkee xale, dégg nga, mooy jamono ba mu nekkee xale bëggoon fas ak yéeg fas ak fas taalibe yi, ku indi sa fas moom mu jël fas boo jël yóbbu dawal ba doyal, dégg nga. Boobu moom ca daara ji ay 7 at, 8 at, 9 at yooyu, 10 at la xam, dégg nga. Mu ne ma daal ku indi sa fas, boobu jamono yooyu ay oto xamul, taalibe yi dañ daan ñëw, fas lañ daan ñëw, fas lañ daan yéeg pour ñëw ziyaara si, jógee ci fu nekk Sénégal. Mu ne ma daal fas ku indi sa fas man danay tekki fas wa dem ca julleekaay ba dawal ba doyal, wala ma, dégg nga, ma dawal fekk ku indi mbaam it ma jël mbaam. Mu ne léegi benn góor jugee woon ci benn dëkk ci dëkk Sénégal yi, indi fasam takk ko. Bu ñu indiwaat seen fas yi ca pegg kër bàyyi lañ ko daan takk. Mu ne ma jugee ca daara ji gis fas wi rek jël fas wi dawal ko yóbbu ko ca julleekaay ba, dawal ba doyal yóbbu ko ca bentege ca, dégg nga, ca julleekaay ba takk, dégg nga, takk ko fa, delluwaat ca daara ji. Mu ne bu ma delloo ca daara ja, mu ne bàyyi sama bàyyi na ma léegi ah borom fas ba mu ziyaara bàyyi ba pare war a dellu ñëw gisul fasam bi. Mu laajte waa ana suma fas bi, ñu ne ko ah sëñ bi day muy bàyyi dafa yor benn doom ji ñuy wax Cheikh Tidiane daal, ku fi indi sa fas dana ko jël, xam naa moom la. Ñu ñëw ca bàyyi, mu ne ma góor gi ñu wax ko ne ko, mu ne ana kuy Cheikh Tidiane, mu ne ñu ne mu ca daara ja. Sama bàyyi ne ma góor gi fekk ma ca daara ja, Cheikh Tidiane ana Cheikh Tidiane mu sëñ bi, ne ko maa ngi nii, yow yaa jël sama fas bi, mu ne ko waaw, foo ko def, mu ne ko man day dama ci dawal naa ca pare waaye maa ngi ko yóbbu fële. Mu ne ko góor gi téye loxoom ne ko baax na, nañ yóbbu, nañ dem nga wan ma fas wi. Sama baay mu ne ma ànd ak moom, boobu daanaka bi góor gi di génn ci baay boobu julli nañ timis, daanaka ay pot diggante timis ak gexe la. Mu ne ma ànd ak góor gi di dox di dox ba yegg ca raay ba fa ma takkoon fas wa, ba ñu yeggee ca raay ba, mu ne ma ca julleekaay bi foofu noonu, mu ne ma garabi kaasiya yi ma gis lu def lu mel ni lu ron, lu ron, lu ron li nag, mu ne ma boppam ca nopp, gémmiñ, nopp yaag lépp mu ci ron ron bi, mu ne ma mu ngi melax nag mel ni genre espèce lampe yi rafet yooyu noonu.
Di ma oo nag, di ma oo. Mu ne ma ma toog, mu ne ma góor gi, ma toog ba mu yàgg rek, mu ne ma góor gi mu ngi tee suma loxo bi. Mu ne ma ci biir foofu jamono yooyu xam nga foofu yëpp ay gàncax gàncax la woon. Léegi mu ne ma góor gi di tee suma loxo bi, mu ne ma bi ma toogee ba mu yàgg ma gis affaire bi ci kap kasiya gi, lu ron li nga xam ne di tàkk mel ni nu mu tuddati, mel ni lumière noonu, bopp yeeg yaram beeg jëmm yeeg tànk yëpp a ngi ci biir. Mu ne ma ma toog ba mu yàgg rek, mu ne ma xool góor gi, ne ko góor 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 xoolal. Mu ne ma góor gi bi mu xoolee gis lumière bi, mu ne ma góor gi ne ma gone gi dem nga doyee, bul xool, bul xool, looluy jinne, lii jinne la, bu ko xoolaat, bu ko xoolaat. Mu ne ma ah, mu ne ma affaire bi lumière bi mi ngi rafet ba pare di ree di ma xoo. Mu ne ma di ma xoo. Góor gi nee na ma moom it dafa dummoo ñu ne ma bu ko xool. Léegi ñu dox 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 ba yegg ci façon wi, mu gis façon wi, bi mu tekkee façon wi, mu ne bala moo toog di jël façon wi di dem moom di jaar ci julleekaay bi di dem dëkkam, mu ne daal xaaral gone gi dafa mel ni fas fa lëj, bala ma ko bu ma ko fi bàyyee dana dem fekki lee te lee jinne la, xamul lii jinne. Mu ne ma góor gi jël ma rek téye suma loxo bi xomat façon bi ba ñu yeggaat kër baay pour mu daf may delloo suma kër baay. Mu ne ba ma yeggee ca dañoo yegg ca kër baay ci buntu kër gi rek, mu ne man ak góor gi yëpp ñu daanu. Naka te gis xool gi ñu gisoon jinne bi, jinne gi naka te boobu jommi na, am na lu mu def ci ñun. Mu ne ma dañoo yegg buntu néeg baay rek, mu ne ma ma daanu, moom it mu daanu, ñu ñaar ñoom ñu xam. Mu ne ma bi ñu xamee, mu ne boobu heure wasifa la, diggante timis ak gee la. Mu ne ma ñu toog, ñu tëral ñu foofu noonu. Mu ne ma ñu dem ooy baay, baay ñëw jógee ci jumaa ji. Bi baay ñëwee mu ne ñu wax ko, mu ne ma baay toog. Fekk boobu nag dégg nga baay bi mu amee lu mu jàng teg ko ci bopp booy, teg loxoom bi ci suma bopp ak bopp booy bi ak bopp góor gi, am lu mu jàng. Mu ne góor gi moom mooy ki nga xam ne moom la bàyyi doon laaj. Bàyyi na ko li ngeen gis lan la? Mu ne waa ji moom jotoon na bi mu gestoo rek, bi mu gestoo sama bàyyi moo nekkoon, mu ne ma di, mu ne maa nekkoon di xool affaire bi jinne ji. Mu ne ma maa nekkoon di xool affaire bi, lumière bu rafet la noonu. Mu ne ma góor gi moom bi mu xoolee benn yoon rek dafa gaaw du moñ xoolaatul. Waaye bi ko bàyyi laajee, bàyyi def bi moom góor gi xool gu gàtt googu mu xool, mu commencé di melal bàyyi na ko waaw moom nangam nangam nangam. Bàyyi na ko waaw waaw waaw, kooku xam naa ko, diw la, jaar ci turam. Mu ne ma mu jaar ci turam. Bi bàyyi juree jaaree ci turam ne ko kooku jinne diw la te mbër la, waaye dafa bañ a jël oo naa ko ci lislaam, waaye dafa bañ ak dégg nga ak tariqa bi ba léegi dafa bañ. Mu ne bàyyi bi mu waxee loolu après bàyyi mu ne ma ci biir néegam bàyyi dafa jël àlluwa. Mu ne ma bàyyi nga yoroon àlluwa boo xam moo ci daan bindal boppam. Mu ne ma ñu ci biir néeg bi man ak góor gi. Mu ne ma bàyyi jël benn àlluwa am lu bëri, am lu mu bind lu gàtt, bëriwul noonu, ko bind raxas ko moom ci boobu moo ko raxas ci biir néeg bi, jox góor gi mu naan, mu jox ma ma naan. Aywa, mu ne ma ci lañ mu mel ni sax mosuñoo gis dara. Mu ne ci lañ jóg dem. Dégg nga biñ toogee ba 1969 gii, moo tax may indi fii ne 69 baay, sama baay mu ne ma dafa toog benn bés, ma ne ci néeg baay, baay oolu ma pour am fu ma yónnee. Ma toog, mu ne ma boobu man ak Kabir ak Alaaji Abdoulaye ak sëñ Cheikh Ahmed Dame Sotoma ak ñenn ci kilifaay dëkk bi, am na muqaddami baay boo xam ne moo nekk jinne la woon, ñu koy Abdourahman al Jinn. Mu ne ma ñun xàmmee woon nañ ko. Sama baay ne ma ñoom jinne yi, taaliba baay jinne yi, ñoom yëre njulli lañ daan doon, moo yëre yi nga xam ne moom leen da nga gis yenn pël yi moom la ñu sol comme yëre njulli. Mu ne ma dafay am ci, dañ koy def comme mbaxana, te mbaxana mi day am cangar cangar ay couleur yi noonu. Mu ne ma comme yëre njulli yi, sama baay ne ma yooyu ñoom jinne yi yooyu lañ daan sol. Te moom buñ ñëwaan Medina ñoom duñ dugg ci biir nit ñi, duñ jaxasoog nit ñi, ñoom dañuy taxaw. Mu ne ma boori kër ab Cheikh El Hadji Maodo Fall foofu lañ daan taxaw rang, def seen benn rang ànd ak Abdourahman al Jinn. Wala bu ñëwee bu nit ñi ziyaara pare ñoom foofu la ñuy taxaw, bu nit ñi bu buuxante ñoom duñ buuxanteeg nit ñi, te ñoom duñ wax ak, doo leen gis ñu wax ak kenn. Waaw, mu ne ma man ak diw ak diw ak diw ci ñenn kilifa jinn ñu ñoo xam ne ñee ay jinne lañ, waaye ñu bëri ci dëkk bi dañ leen, mu ne da nga leen di gis foog ne ay nit lañ, waaye fekk duñ ay nit. Mu ne ma waaye ñun yàgg giñ leen di gën a fekk néeg baay, ak itam léeg-léeg baay moo ñuy wax, mu ne ci leen xam ne ak itam Abdourahman al Jinn mi ñu xam. Mu ne Abdourahman al Jinn sax mu ne ma xarit ci Kabir Fay la woon, moom dafa nekkoon xaritam moom intime. Mu ne ma nag ñun moo leen daan indi, moo nekkoon seen muqaddam. Sama baay mu ne ma ma toog benn bés néeg baay, mu ne ma Abdourahman al Jinn am ñaar ñum indi. Bi ma ne sama baay waaw moom ñoom buñ ñëwaan comme dañuy wax naan jinne bu soppali ko tànk yi day nekk tànk mbaam tànk naam, buñ nekk baay maanaam bi nga gisee seen tànk yi, sama baay ne ma ah man daal seetlu ma loolu, waaye daal ñoom daal doo leen mënu laa, moom daal kenn mënu laa wax ne ñii duñ añi, moom daal xooluma seen tànk yi de, ndax loolu du ma ci bàyyi xel. Waaye mu ne ma daal li ma xam mooy ne lenn moom daal yére yi nga gis ñu sol, yére comme yére njulli yi, mu ne ma ñenn ci pël yi, surtout pël yi fiir dooy ñoo koy sol. Mu ne ma jaari yére yooyu ñoo ñi nga xam ne, mu ne ma ñoom yére yooyu la ñuy sol. Mu ne ma loolu te ñun ñoo ko, waaye mu ne ma leen dañuy toog te dañuy toog nii comme nit. Ma ne ko ak seen tànk yi, mu ne ma de, mu ne ma ma seetlu ma, mu ne ma man daal maa ngi toog ak baay Abdourahmane Jinn dugg ànd ak ñaar, kenn ki mi ngi tudd Wa Iir, kenn ki mu ngi tudd Nair. Mu ne ma bi leen bàyyi présenté ci la fàttaliku ba ma amee 11 at Ba ma jommee man ba ma ka ma bëggoon a jommi te Baay waxoon ne kooku mbër la, mu ne Baay dafa tuddoon wa iir la waxoon. Moo tax mu ne bi ma toogee 1969, sama baay ne ma bi ma toogee léegi góor gi Abdourahmane Jinn toog indi ñaar ñu tugg fekk mag ma fekk man ak sama baay. Mu ne baay dafa amoon fu ma doon yónni. Mu ne ma baay bi Abdourahmane Jinn duggee ak ñaari jinne yi, mu ne léegi Abdourahmane Jinne wax bàyyi na ko ñii dañoo ñëw pour jël tariqa. Mu ne bi mu waxee loolu, mu ne ma kenn ci ñoom muy wa ir xaw ma na ir moo wax bàyyi na ko kii nii kan la. Mu ne Abdourahmane, sama bàyyi ne ma kooku Abdourahmane Jinne waxu dara ndax moom xam na ma. Mu ne ma na ir xaw ma wa ir moom moo wax bàyyi na ko kii kan la nii, na jóg may ñu. Bàyyi ne ko kii suma doom la, Cheikh Tidiane la tudd, bàyyi leen ko day toog, bàyyi leen ko mu toog. Sama bàyyi ne ma ci suma kanam bàyyi talqin leen tariqa tijaniya, jox leen shurut ba pare, jox leen tariqa tijaniya ba pare nag boole leen Abdourahmane Jinne ñu génn ci suma kanam. Waaw, mu ne ma ñoom buñ duggaan kenn du dugg, duñ gis kenn, doo gis kenn du buñ duggaan ci bàyyi kenn du dugg moom ak koo mën a doon. Waaye mu ne ma keroog comme ñoo ma fekk néeg ba sama baay, mu ne ma baay bi Abdourahmane Jinne duggee ànd ak ñoom, mu ne ma ñoom kenn ci ñoom, mu ne ma xaw ma wa ir la xaw ma na ir moo wax bàyyi na ko kii toog nii kan la nii, mu mel ni ku bëgg ma jóg. Bàyyi na ko ki déedéet, kii suma doom la, Cheikhu Tijani la, bàyyi leen ko day, bàyyi leen ko mu toog. Sama bàyyi mu ne ma maa ngi toog, ab bàyyi jox leen shuruti tariqa bi, talqiin leen tariqa bi ba pare nag boo leen Abdourahmane ñaanal leen ñu jóg ci suma kanam kooku. Waaye bàyyi mu ne ma bi mu tuddee wa ir bi Abdourahmane Jinne présenté na ir ak wa ir, ci la fàttaliku ba ma nekkee gone ka ma bëggoon a jommal maag góor ga. Bàyyi bañ ñëwee wax ko ko lumière bi nangam bi ko góor gi melalee daf ne ah waaw, kooku wa ir la, wa ir la, mbër la, ponkal la ci ponkali jinne, dafa bañ a jël tariqa bi. Waaye kon 1969 ñëw na jël na tariqa ci kanami suma teewaay baay. Suma wayjur dana may nettali Cheikh Ahmad Dame, xam naa moom itam nay nekk qissa fukaahiya ndeysaan, comme dafa bëggoon fas, dafa bëggoon affaire yi ay mbaam ak mu ne ma daal damaa toog benn bés, mu ne ma sa tooma Cheikh Ahmad Dame, mu ne boobu ñu ngi ci daara ñu nekk ay ndaw, mu ne ma am ko indi benn mbaamam, indi benn fo mbaamam, ab voiture la indi. Bi mu wàccee mu ne ma gaaw rek, mu ne ma ngeen jógee ca daara ji gis ko rek ne mu ne ma ma jël mbaam mi. Bi ma jëlee mbaam mi yéeg ko ci buntu kër baay ba mu yàgg, mu ne ma daam sa tooma ne ma Cheikh Tidiane, ma ne ko mu ne ma mbaam mi nañ ko yóbbu ci julleekaay ba, maanaam pour ñu mën a noos bu baax ci mbaam mi, maanaam war ko ba doyal, nañ dem ci julleekaay bi, ndax fii suñ fi nekkee di ko war borom mbaam mi léegi mu ñëw gis ñu jël mbaamam. Mu ne ma daam ne ma nañ ko yóbbu ci julleekaay bi. Ah, sama bàyyi ne ma ma ñëw jël ko xommat mbaam mi yóbbu ko ba ci julleekaay bi. Ñu ko yëgee ci julleekaay bi, mu ne ma xam nga man moom dama am professionnel laa ci affaire yi mbaam ak affaire fas. Mbaam man naa, mu ne ma ma yéeg mbaam mi, mbaam mi naan daf may jéem a dégg nga sànni, dégg nga bu sànnee ba sonn, mu ne ma ma kottu mbaam mi rek, mu ne ma ma kottu mbaam mi ba ci mujj gi mbaam mi bàyyi, mu ne ma ma dawal, mu ne ma nag dafa am benn espace ci julleekaay bi, foofu la ñuy doxantoog mbaam. Mu ne ma ma doxantu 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 ba pare nag, bi ma doxantu pare nag, mu ne ma daam ne ma aywa Cheikh Tidiane wàccal wàccal, man itam man maa war a wàll, man maa war a war. Ah, mu ne ma léegi ma wàcc jox daam. Sama bàyyi ne bi ma joxee daam, mu ne ma maam daam daal dafa yéeg ci kaw mbaam mi rek, mu ne mbaam mi sànni ko benn sànni rek, mu ne mbaam sa tooma daal di fële te mu ne dafa dal daanu ci benn xeer, bopp bi dal ci benn xeer. Mu ne bi mu daanoo bopp bi dal ci xeer bi, mu ne ma daam sa tooma ne ma Cheikh Tidiane, ma ne ko mu ne ma mbaam mi daf ma botti, te bi ma bottee da gaañ na ma fi ne nii ci xeer laa dal. Léegi Cheikh Tidiane teel ma bopp mbaam mi, man damay fayu, yéegatuma mbaam mi, damay fayu. Ah, mu ne ma ne ko mu ne ma téye bopp mbaam bi. Bi ma téye bopp mbaam bi léegi, mu ne ma daam sa tooma jël xeer bi nga xam ne ci la daanu, mu dindi ko buddi ko. Bi mu jëlee xeer bi téye ko, mu xeer bu mag la, mu ne man ma téel ko bopp mbaam mi, ndax mu ne dafay toj bopp mbaam mi, moom it day fayu. Mu ne ma téye bopp mbaam mi, mu ne ma ma téel ko bopp mbaam mi ba mu réglé ba baax. Bi ma téye bopp mbaam mi, mu ne ma daam nag jël xeer bi, jël élan. Bi mu jëlee élan di sànni, bi mu sànnee xeer bi rek, man daal sama baay ne ma man daal xaw ma mbaam mi nu mu ànd ak affaire bi, mooy bopp mbaam mi rek daal ma man ci bopp. Bi ma dalee ci bopp xeer bu rëy rek, mu ne ma daanu rek xëm, deret ji commencé. Mu ne ma gars yi daam daw dem Madina wax nekk te man ñi xenu ma yóbbu ma indi ci bàyyi. Mu ne biñ may indee ci bàyyi, mu ne ma matu semaine bi ma jinne ji bëggee jommil maa góor ga, mu ne ma matu semaine, semaine ba ca topp ma ñëwaat maag daam. Mu ne ma bi ma ñëwee, mu ne léegi biñ ma indee tëral ma, mu ne ma bàyyi ñëw xool gis deret ji. Léegi fekk daam moo ma xaañ, waaye ñemewuñoo wax ne dañoo sàccoon mbaam bi, ndax buñ ko waxee bàyyi danañu dóor bañ bëgg de. Léegi mu ne léegi mu ne bàyyi taxaw tiim ma, Cheikh Tidiane, ma ne ko lan la? Mu ne ñemewu ma ko wax. Ku la gaañ? Mu ne ma ñemewu ma ko wax. Ma ne ko déet waay. Mu ne ma ñemewu ma ko wax, ndax fi ne nii su ma ko waxee ne ko daam moo ma xaañ, dana laaj lu tax daam xaañ la. Léegi su ma ne ko daam moo ma xaañ, léegi dañoo jëloon mbaami jàmbur. Mu ne ma bàyyi daf ñuy dóor. Ah, ma ne ko bàyyi daf leen daan dóor. Mu ne ma bañ a dóor. Mu ne ma bàyyi karwaas yi fas la yoroon, bi mu naan bu yéegaan fasam yi. Mu ne ma Mu ne ma fas wi mu daan yéeg, karwaas gi mu daan dóoree faso bi. Ma ne ko bàyyi fa leen daan dóor. Mu ne ma ah bañ a dóor. Mu ne ma dóor ñu bay bëgg a dee lan. Mu ne man mi day. Mu ne ma bàyyi fa ñu daan dóor de. Ah waaw. Mu ne ma bàyyi fa daan dóore. Ma ne ko ah. Mu ne ma léegi mu ngi may laaj waaye ñemewu maa wax, ndax bu ma waxee ne ko daam moo ma gaañ, dana wax lan nga joteeg daam. Bu ma ko waxee ma joteeg daam, dañoo yóbboon mbaam mi, kon danañu xam ne kon demuñ ca daara ji. Mu ne ma bàyyi su boobaa danañu dóor bañ bëgg a dee. Mu ne ma léegi damaa mujj noppi rek. Waaw, mujj gi daal bi ma noppee daal, léegi daam waxut maanaam lan moo xew, man itam waxuma bàyyi ku ma xaañ. Ci mujj gi bàyyi daal, waaw, commencé. Waaw, ñu indi daal kii nangam nangam commencé. Boobu ay docteur ak yi yëpp daanaka xamut. Ñu woolu, dégg nga, daanaka ay kii nangam nangam, mu ne bàyyi jël suma loxo bi ndeysaan teg, mu ne commencé am yum jàng nangam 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 nangam. Après ñu indil ma xaw ma lan, ñu dégg ba pare nag ñu delloowaat ma ca daara ja. Ma ne ko waa, mu ne ma bàyyi fa ñu daan dóor ba ñu bëgg a dee, ba ñu dóoree. Mu ne ma bàyyi fa daan dóore kay. Léegi kon loolu mooy li nga xam ne mooy waxtaan wi nga xam ne moom la ñëwoon. Kon ñu ñëw waxtaan koog mbokk yi ci 1969, ñu ñëw teg di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul. Wax dëgg Yàlla, bàyyi yoonam yi du yoon woo xam ne dafa yomb, ndax itam lenn, dégg nga, mënta yombee noonu. Yonent bi yoon wi, lislaam gi yombutoon, Cheikhu Tijaani yoon wi yombutoon. Kon itam bàyyi bu nekkee ci seeni tànk yi mbir mi du yombee noonu. Lu ne gis na ko, dégg nga, façon noonu wu ne xam, dégg nga, ci nooni jinne ak ci nooni mbindeef yi, dégg nga. Dafa am koo xam ne sax ab benn mbokk la ca mbokk ya, benn jamono ñuy waxtaan, mu naan ma man day Ahmed, ma ne ko, mu ne man aw ma noon. Waaw, man aw ma noon, man aw ma noon. Ma ne ko waaw, ma amoon noon, ndax da ngaa xamul dara, da ngaa tekkiwu dara. Waaw, ndax ko ma ne ko baax bëri bëri, baax bëri bañ. Man mu ne ma man xaw ma noon. Ma ne ko waaw, da ngaa tekkiwu dara, boo xam da ngaa xamul dara, nekk def jaahil moo tax. Waaye boo tekki woon xam am xam-xam rek sax, waxuma la madda, ndax madda moom, ma ne ko boo xamoon xam-xam rek, dégg nga, da nga xam lan mooy noonu. Waaye taxaw taxaw naan ma xaw ma noon, ma ne ko xaw ma noon, loolu la muy tegtale mooy ne da ngaa tekkiwu dara. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sayyidul xalqi, noonam ya du jeex. Cheikhu Tijaani noonam ya du jeex. Cheikh Ibrahim itam noonam yi du ñu jeex ci nit ak i jinne nag, dégg nga. Ndax itam olof la wax ne la baax bëri bañ, waaye na xaw ma noon moom, xaw ma noon mooy da ngaa tekkiwu dara rek. Waaye ku tekki, te tekki gi mooy lan? Mooy xam-xam ak njub, dégg nga, dégg nga, loolu rek ay tekki nag. Xusuusan ci kër goo xam ne ki la meññ mooy Maalaaj Abdoulaye la bàyyi waxoon suma sëñ da Cheikh Mourabi muy Baye Ousmane Fati, dégg nga, moom ca leetar ba mu ko bindoon di ko, dégg nga, waxoon Baye Ousmane Fati ca leetar ba ne ko wa nahnu warithna an walidina al ilma wa diina bi rummatihi. Waaw, wa nahnu warithna an walidina al ilma wa diina bi rummatihi. Dégg nga, bàyyi ne ko bu ko waxal di fekk dafa amoon ci mbokk gi koo xam ne ku bëggoon affaire yi saaga ak affaire yi nangam, bàyyi na ko waxal diw na ko mu bàyyi saaga yi mu dëkkee. Waaw, na bàyyi ñaaw làmmiñ gi. Waxal diw na ko na bàyyi saaga yi mu dëkkee ak ñaaw làmmiñ. Ñun loolu du suñu école. La nga xam ne mooy suñu école, bàyyi na ko wa nahnu warisna an walidina al ilma wa diina bi rummati. Waxal diw na ko li nga xam ne mooy suñu ndono mooy xam-xam ak diina gu rafet. Dégg nga, kon waxal diw na ko na bàyyi ñaaw làmmiñ gi mu dëkkee. Kooku leetar bu mu bindoon suma cheikhu murabbi muy alxaaji Ousmane Fati. Ñu ngi gërëm di sant di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, may ñu defal ñu tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul ñu, nangul ko mboolem jullit ñi, ñu dolli ndokkeel mboolem ummal islam yi ci jotaay wi nga xam ne ci tabaski wi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay ati at insha allahu, ànd ak bépp ak ndollal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.